Loo fi gis lu nekk rek bu àndut ak ndigal dina indi jafe-jafe. Kon santaat Yàlla bu baax a baax ci loolu. Mais leneen li ci des rek mooy ci diggante bii nga xamante ne si rek mooy Poroxaan sës na, nga xamante ne si mën naa ne yëngu-yëngu yi fii la nekk, daayira yu baree bari bari ci la ñu jóg di am ay coono ak ay jafe-jafe, ndax dañuy xaar, ndax yéen sax xaaru leen, ndax ngont yi commencé ngeen ko, waaye ginnaaw dafa am ñoo xam ne dañuy yokk chaque année. Te ren ji li ma wóor moo di am nañu yokk ñoo xamante ni si xañ na programme wu leen ko woon daaw, te ren ji ñëw nañ, te du ñàkkit fii ak ay fan yu néew dina am ñeneen ñu yokk si waat. Mais ndax loolu waajal ngeen ko ci maanaam makkaan bi nga xamante ni si ni nga xam ne noonu ngeen di doxale ci liggéey bi, bu fekkee ñeneen ñëw na ñoo xamante ni si bettaange am na ci yéen?
Jërëjëf sëñ Moustapha. Waaw, loolu moom Yàlla dañu cay defal tawféex bu baax a baax a baax a baax, ndax ki ñu àndal dafa nekk jëwriñ joo xam ne nii saa su ne rek day sóoraale li ñëwagul. Ndax liggéey bi comme ni mu ko wootee ci yaatal, maanaam li fi mu yam tey jàpp na ne bu ëllëgee it li fi nekk tey leneen da koy fawxa. Moo tax saa su ne rek day joxoñ loo xam ne nii maanaam xalaat bii nga wax mooy daal di ñëw foofu. Kon day mel ni foofu moom képp koo xam ne nii ñëw nga ànd ak moom ci liggéey bi, jàppal ne la fa nekk mën naa ne mënuñ koo sax jeexal. Bu dee organisation yi wàccaay wa ca war lépp fi ne moom da ci noppi na ci. Ndax Poroxaan ku xam daanaka boo fay dem day laaj wàccaay wu rëy woo xam ne nii maanaam da ngay sóoraale sax loo xam ne ñëwagul. Moom fi mu ne lu mel noonu saa su ne dañu koy bàyyiloo xel. Moo tax moom daanaka léppam da koy yokk. Loolu moom luñ bàyyi xel la ci ñi nga xam ne nii it xalaat nañ ne danañ ñëw te jàpp nañ ne danañ ñëw. Loolu ku fa ñëw it tawféex rek nga fay fekk. Ci dalluwaay, ci nekkin waak lépp. Loolu moom lu sëñ lu ndimbalu sëñ bi da cee am. Waaw, kon
waaw, am na solo, macha Allah. Sëñ Modou, mu mel ni it comme fu mbooloo dajee saa su nekk rek du ñàkk mu am ay addiye yoo xamante ni si day baax, ndax ñun murit loolu lañ baaxoo. Doonul ne fédération la rek sëriñ bi dañuy daal di ñëw rek fekk ko moom it mu lijjanti lépp daal di teg. Mais laataa loolu am na ci loo xamante ni si du ñàkk ku ci mel ni man su fekkee bokk naa adhéré mu am loo xamante ni si war naa ko barkeeloo, ndax loolu dafay am wala saa su nekk rek daayira bi mooy def ay dëbb-dëbbam lijjanti ci ku mel ni man jaar fee lijjanti fële daal di ñëw rek boole ñëpp rek nga xam ne kenn du xam ku joxe ku joxewul, wala dafa am ay sas yoo xam ne ni des na ko topp bi saa su nekk daa nekk ku ci nekk fe bu dee ci daayira nga bokk nangam ngay joxe, mbootaay nangam, bu dee yow personnel nangam ngay joxe, ndax noonu lay doxee ni koy daayira yi doxee, fédération yi, wala yéen am nag wuute?
Jërëjëf sëñ Moustapha. Waaw, comme ni nga ko laajee, laaj bu am solo loolu, ndax mbirum xaalis moom dafa xaw a am lu ci nekk. Moo tax sëñ bi ci ak woyofalam ak it bëgg it ñëpp jariñu te kenn du loru, tax na daanaka lu mel noonu da ko oyofal lool lool. Ndax fi ne bu dee ñi nga xam ne ñooy ay taalib boppam yi nga xam ne ñoo sos daayira bi te aju ci moom, sëñ Ibrahima bi bokk ci jëwriñ yi, ñoom day mel ni seen biir am nañ loo xam ne moom lañ warloo, loo xamante ni kenn ku nekk yaa ko sosoo, yoo xamante ni yaakaar naa ci 3000 la tolloon su ma juumul.
Day baax, man damaa bëgg ñu dégg loolu, ndax ku ci mel ne man mi ngi toog bëgg a bokk, waaye léeg-léeg mu jàpp ne bu ñëwee rek ay 500 la war a joxe nangam sangam.
Lu am solo la, Laaj bu am solo la.
Bëgg naa xam loolu.
Laaj bu am solo. Bu ko defee loolu lu am la. Am na loo xamante ni moom la ñu warloo daayira bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan, comme ni nga ko waxee léegi, am na lu ñu warloo mbooleem membre bu ci nekk. Am na loo xamante ni moom nga warloo, nga xamante ni da nga fexe ba année bi jot, balaa ñu àgg si Poroxaan ga, loolu ñu warloo yow nga fexe ba matal ko. Waaye bu loolu jàllee it, comme murid moom ni ñu ko xamee léegi, mbirum jaayante day lu am solo, ndax kenn ku nekk xañ na yëf yi am na ñum néew ci ñoom, waaye it am na ñoo xam it xaw naa sakkan ci ñoom, waaye am na ñoo xam ne mën nañ lu ëpp loolu.
Surtout.
Bu ko defee am na ñoo xamante ni ñu am solo ci daayira bi, ñoo xamante ni bu weesoo seenu jaay, seenu sas bi ñu warloo, danañ am yeneen yoo xamante ni moom la ñuy jaayantoo. Lu mel ni kii daayira yi jàll, gis nañ ñoo xamante ni bi sëñ bi waxee ne dañoo soxla lu jëm ci ay wàllu mbana ak yu mel noonu, gis nañ ñu baree bari daal di jaayante, kenn ku nekk wax ne man fas yéene na ma fàggu benn mbana, wala fas yéene na ma fàddu kuddu cirwaar wala yu mel noonu. Mu mel ni loolu noonu ko sëñ bi waxee woon, nga xam ne képp koo xam ne am na lu mu ci barkeeloo, mu mel ni loolu moom yaakaar naa ni buñ ci Poroxaan gi ñu jëm duñ ci war a am jafe-jafe, ndax sëñ bi noonu mu ko defe woon. Bu weesoo loolu it, waxuma la teg yi, waaye fi ne nii mbooleem ñi nga xam ay soppe lañ sax te bokkuñ ci yëf yi, ñoom it dañuy am xememteef bu baax a baax a baax di jaarale seenu liggéey ci li nga xamante mooy Poroxaan ji. Waaye comme ni nga ko laajee rek, bu dee daayira bi moom jëmmi Masaalikul Jinaan, am nañ ay sas yoo xamante ni kenn ku nekk ku adhéré ci daayira bi, année bi yëpp moom balaa ñu agsi ci Poroxaan gi da nga fexe mu mat incha Allah. Loolu moom am na ci daayira bi.
Macha Allah. Xam lu tax ma laaj loolu? Ndaxte dama xam ne bu dee ci 3000 yooyu lañ yem, Waxuma la Poroxaan, waaye ngont mi danañ ci dugg léegi.
waaw,
Ngont mi rek la ñuy def ci ngont ma 3000 da koy jeexal.
Dëgg la.
Mu war a jëm Poroxaan, moo tax ma ne loolu sax dafa ndaw, ndax mënoon naa ëpp loolu, ndax at la, at ba at mi dellusiwaat. Yaakaar naa ne comme ni nga ko waxee rek, am na ñu man lu gën a néew loolu, am na ñoo xam ne ni mën nañ ko yem ci, am ñoo xam mën nañ lu ko ëpp. Waaw, ngir fàttali rek sama classe gi nga xamante ne si buñ mënee joxe 1 million 500 nañ ko génne, bu ko defee yóbbaale ñi nga xamante ne si waroon nañoo joxe ay 10,000 te amuñ ko. Loolu da ciy daal di am solo, ndaxte yaakaar naa ne ko xam Poroxaan ak na Poroxaan mel, transport rek dem ba àgg ci 3000, 3000 boo ko tegalee, boo métti transport ba day daal di jeex, rawatina nag ci wàllu lekk. Mu mel dégg naa fii ci wàllu ay matériel yoo tudd yoo xamante ne si jot nañ koo jaayante, ndax ci loolu cin yooyu rek la ñu jaayante, wala dina am lu ci mel ni ay saako ceeb, ay soble yoo xamante ne si gars yi danañ koy jaayante, te it dañ ko war a jaayante ci loolu?
Waaw, dëgg la. Xam nga jaayante bi moom maa ciy tudd bagage yooyu rek, waaye nekkul loo xam ne dañ ko limité ci nii rek la, lii rek lañ soxla. Misaal mi ma ci joxe rek mooy jamono yi jàll ci yaatalug sëñ bi. Sëñ bi daa amoon yéene taxawal fa mbaar mu mag a mag a mag moo xamante ni war naa toll ci daanaka
14 sur 16.
14 sur 16.
14 mètres sur 16 Tiens, macha.
Sur 16, waaw. Mbaar moo xam ne dañ ko kuule, muy mbaalu mu siggi mu am solo moo xamante ni daal jàpp naa ni ku fa ñëw ren di nga am tawféex ak noflaay gu rëy rëy rëy. Loolu rek ci misaal bi ñu koy liggéey rek, maanaam li ëpp ci liggéey bi ay mbokki taalibe rek ñoo ko jaayante. Nga xam ne ñii dañuy xëy ne man maçon laa, man na maa joxe sama jëmmu dem, nga xam ne daanaka ñu ko doon motali liggéey ba fi ne nii bañ ñëwee yàggut. Ñooñu ay nit ñi loo xam ne ñenn ci ñi daayira bi dañ bokk, ñenn ñi di ay soppe, ñenn ñi bëgg lu baax rek moo leen ci taxoon dugal. Bu ko defee mboolem la doon yéwénal liggéey ba lu jëm ci fer ak ciment yépp nag, fi ne ay mbokki taalibe dong ñoo ko doon joxe. Nga xam ne loolu ay jaayante la ak i pësteef yoo xamante nii taalibe yi ñoo ko doon joxe. Bu ko defee lu jëm ci ngont mi it, comme ni nga ko waxee léegi, loolu moom mooy li ma wax léegi rek, da sëñ bi bëri yërmande rek ba jàpp ne xaj na nit ñi tolluwuñu ay am-am moo tax mu yemale ko foofu. Waaye it da nga gis ne ñoo xam ne moom lañ cey def moom day sax yéeme. Dana bëri ñu xam pësteef bañ cey demee moom daanaka loolu day sax mën a defar sax ngont ma nag. Loolu nag moo tax sëñ bi daal ne bëggut sax ñuy di sas kenn, waaye loolu day lu mënta ñàkk. Waaye daal mboolem loo xamante ni nit ki mën na ko te mu attan koo def ci soxna Jaaratullaahi te xam na ni am na ak fay, sëñ bi moom man du ca yéem dara, waaye du ca xeeb dara. Nga xamante nii daanaka bisu boobu xam naa sëñ Taal dana ñëw, bisum ngont mooy bis bi nga xam nag ci la ñuy dajale mboolem nag lu jëm ci Poroxaan ga, nga xam ne fédération yi ñëw jël jébbal seeni daayira ak ñu jëbal seeni addiya ak it li daayira bi dajale woon ci teg yeeg mel noonu yëpp, ñu xool jébbal dajale ko nag jébbal ko sëñ bi. Bu ko defee ñu xool nag planifier naka la ñuy demee ca la nga xam ne mooy Poroxaan ga.
Macha allah, macha allah, am na solo. Xam naa nañ jël siwaat ci Poroxaan gi ndax moom la ñu mujjee, ndax bis la boo xamante ne si li ñuy waajal moom moo nekk suñu kanam, muy ngont mi. Sëñ Ibrahima, ngont mi nga xamante ne si moom ngeen di def dafa bokk ak ngont yi nga xam ne moom ngeen di wërandoo di ko def, yéen ngeen jagleel seen bos fii, wala dafa wuute ak ngont yi nga xamante ne si moom moo am, ak it ngont li kañ lay doon?
Sëñ Moustapha, waaw, jërëjëf ci laaj boobu, am na solo. Waaw, ngont moomu dafa nekk ngont moo xam ne day wuuteeg ngont yi nga xam ne nii moom lañ daan dem. Ndax day mel ni ngont mu mujj mi day mooy tëj ji daal. Mooy ngont mu mag bi nga xam ne mooy tëj ngont yi nga xam ne nii moom lañ doon amal. Day mel ni foofu la ñuy tëjee suñu ngont ngir waajalee ko màggal gën jëm. Ngont yi nag daanaka mën naa ne li ci ëpp ci daayira bi ak ñiñ ko seqal, mën naa ne dañ ciy teew. Mboolem fu ñu dem ngont rek, maanaam bis boobu noonu dañ ciy soññee ngir ñëpp mën koo waajal, bàyyi ko xel, ñëw ànd kook sëriñ bi. Ngont moomu nag daanaka li mu wuteeg ngont yi ci des dafa bari, ndax day laaj wàccaay woo xam ne nii maanaam du bokk ak ngont yooyu, ndax ngont mee boo xëyee da nga jàng alxuraan, bu ko defee jàng xasida. Ngoon gi day doon programme boo xam ne ni day am waxtaankat, conférencier boo xam ne mooy def waxtaan wi, soxna Jaara. Loolu lépp day bokk ci ngont mi nga xam ne nii moom la ñuy waajalee bis bañ jëm. Ci loolu it daanaka mën naa ne kilifa yu bari dañ koy teewee, rawatina njaboot ak waa kër sëñ Njaañi Buso nga xam ne ni ñoom ñoo ko woote, ñoom ñëpp dañuy génn si ànd kook sëñ bi. Kon day mel ni ngont moomu am nag wuute ak ngont yi nga xam ne ni moom lañ daan dem, waaw.
Ok, am na solo. Mu mel ni wuute gi li koy waral moo di bu fekkoon ne man maa ay ngont, daayira bi mooy jóg ñëw fekk si ma. Waaye bu fekkee ne ngont li nag daayira yëpp, képp koo xamee ne muy nit ki adhéré wu mbootaay geeg, maanaam ñi nga xamante ni si ñoo dëkk ca koñ baak, maanaam daal mboolem seen koo xamante ni si rek war ngaa fobb ci war a dem Poroxaan, wala nga am yéenay dem Poroxaan te bokk ci rek, da ngaa war a teew.
Moom bu dee ngont mi noonu lay demee, kon macha Allah, ngont moomu dina yaatu. Xam naa dañuy daal di dugg rek ci li nga xamante ne si naka la ngont may tëddee. Ndax dégg naa ci njàngam alxuraan, dégg naa ci waxtaan, dégg naa ci yoo xamante ne si war nañ ko faram-fàcce ba sama classe gi nga xamee ni bëgg nañoo participer mbaa ñu fekke ngont mi mën koo xam. Su ko defee rek mën nañoo boole ak ligne bi ubbi ko, ñi nga xamee ne bëgg nañoo participer mën nañoo jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Cheikh Ibrahima, ngont mi dëgg-dëgg ngont mi ana lan moo waral maanaam jotaayu ngont mi? Ndax dafa doon ngont moo xamee ni ak fàttali la, wala ngont moo xamante ni si ngir dajale addee ji ak ki wax maanaam naka la ñuy demee, wala naka la lan mooy daal maanaam jëmmi ngont mi li ko waral dëgg-dëgg.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Maanaam ngont mi wàccaay wi lépp nag dafa day dellu ci waajal bisub soxna Jaara bi rek. Ndax boo jëmee ci dëkk faaw nga waaj, xam na nga fay demee, xamit na nga fay jariñoo, xamit na nga fay yóbbul bi nga xam ne nii maanaam moom nga fa war a yóbbul. Loolu moo waral daanaka ñu ci def ay conférence yoo xam ne ni dañuy bëgg nit ñi jariñu ci. Xamit liggéeyu soxna Jaara nga xam ne dañ cee war a royee, nga xam ne it dañ cee war a jëlee ay leçons yoo xam ne nii maanaam soxna si ci lim nekkoon ba tax mu am jëf ju rëy ji mu jëf. Moo waral daanaka mu doon wàccaay woo xam ne nii dañ koy jagleel rawatina soxna yi, ngir def ci conférencier boo xam ne ni dana mën a def thème soxna Jaara, mën a xamal nit ñi daal dëkk bañ jëm nañ fa mën a lan lañ fa war a jëlee ci njariñ ak nan lañ fay jëlee njariñ, xam li leen di yóbbu lan la. Loolu bokk na ci li nga xam ne ni maanaam moo waral ngont mi, mu yóbbul boobu. Beneen bi ci desit mooy day baax ab liggéey boo ko di liggéey di liggéey ba dara ba nekk ci cappaandaw gi, faaw ñi ngi ko séqal nga woo leen ñu dajee, nga xam ne liggéey bi kat fii laa tàmbaloon, fii laa yem, fii laa bëgg a jëm. Kon loolu bokk na ci it li nga xam ne nii moo waral ngontum soxna Jaara mi bi nga xam ne moom la ñuy defee fee ca kër ga. Waaw, xam naa loolu daal lañ ci jot a kii.
Ngont li kañ la?
Ngont yi mu ngi war a doon le 30 janvier bii ñu jëm, muy alxames bii ñu jëm.
Alxames Mu war a commencé ban waxtu?
incha Allah rabbi. Ngont yi mu ngi war a commencé 17 heures. La war a commencé njàngam xaside bi ci rajas ak kuréel. Bu ñu demee ba 18 heures, conférencier bi daal di jël. Waaw, bu jëlee nag, bu ñu demee ba julli timis jot, ñu julli timis. Buñ noppee ñu daal di mu daal di àggale li nga xam ne ni maam moo def ci waxtaan wi ba ay 21 heures, 21 heures demi. Bu ko defee ñu daal di yëkkati jotaay bi.
Macha Allah, fan lay amee dëgg-dëgg foo xamante ni ku ko xamut war faa ñëw?
Waaw, fi muy amee mooy Mbuso be Mbàkke, kër sëñ Njaañi Buso.
Kër sëñ Njaañi Buso.
Waaw, boo dikkee ba ci jumaa ji rek.
Jumaay Mbuso bi.
Waaw, ci jumaa
ci jumaay Mbuso bi rek. Nga xam ne man HLM comme par exemple bu fekkee da nga jóge pour bu bees, romb gendarmerie, romb miiru hôpital bi, au lieu que ngay jàdd dem mairie, da ngay daal di mbartal mel ni ku jëm police. Laataa ngay jàdd police, da nga daal di yem ci Kon loolu mën naa leer.
da nga daal di yem ci nit ñi, waaw, ci jotaay bi.
Bu fekkee ñi nga xam ne dañoo jógee Mbàkke Xewar, jaaree ci tali S2 bi, avant ñuy àgg SDE, am na mbedd mu jëm ci jumaay Mbusoobe ji. Mbedd moom rek bu ñu xoolee seen bët ci seen ndijoor dañ koy daal di gis. Kon loolu leer na. Ñu jóge ci gaar bi rek bu ñu bëttee ci noonu fi tolloog terrain basket bi, buñ génnee ci mbedd moom rek dañu daal di yem ci fi nga xamante ni si. Waaw, loolu dana yomb. Sama classe bi nga xam ne naqare nañoo tegtal, xam naa tegtal boobu daal dina yomb. Ma gis ne am na ku wute gu lool nag, ndax it li ma gis ci yeneen daayira yi moo di bu Poroxaan jubee, ni nga xamee ne moom la ñuy def rek mooy dañuy wër laaj paas yi ci kër yi, mais pour ñu daje nii ngeen def moom maanaam daggiwaat nit ñi ci dem bi, loolu moom lu jafe la. Ndax ginnaaw noonu ngeen koy defee moom, wax dëgg yàlla lii moom jar naa fekke, ndax it bari na ci ñoo xamee ne ñi ngi dem Poroxaan, te wax dëgg yàlla sama classe gi ni ñuy demee Poroxaan dañ leen ko war a jàngal.
Suñu soo loolu sax am na lu ma ci bëgg a yokku.
Aca bisimilah.
Ci loolu nga wax noonu ci solo su ngont mi rek ak it jubluwaay bi ci sëñ bi am. Da caa bokk comme Poroxaan dafa nekk bërëb boo xam ni la ci Sëñ Tuubaa waxoon rek, soxna sa fa tëdd dafa bokk ci soxna yi yàlla tànn.
Ak wér.
Suñ borom jaarale ci Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey. Mu mel ni it bépp war ma boo xam ne jox nañ ko dëkk bi ñu nekk di Touba, war nañ ko jox dëkk booba. Ndax Sëriñ Touba dafa waxoon ca barab booba ne képp koo xam ne daal dem na fa, nee na boo ko fekku it boo ne fa jàng ab diir moom mu fekk la fa. Kon bërëb bu mel noonu nag bërëb bu sell la, bërëb bu tedd la boo xamante ni daal ku fay dem waroo xëy xëy rek jug ne maa ngi dem, waaye war nañ laa waajal.
War nañ laa wax ana naka la ñuy nekk ci bërëb boobu ak ku fa war a dem ban comportement la war a am. Loolu bokk na ci jubluwaayu ndaje mi nga xamante ne ni moom la ñuy def la 30. Nga xam ni li ci sëñ bi jublu rek mooy ginnaaw bu weesoo dajalewaale mbooleem fédération yi nga andi seeni barkeelu ak lay ngir la yéwénal bis ba. Waaye da caa bokk nag defaraat comportement yi, waajalaat jikko yi, xamalaat nit ñi naka la ñuy demee ca bis booba, ba buñ fa demee ñu yóbbu fa ay ndab yu sell yoo xam ne bu ñu fa demee mën a jariñu. Loolu moo sabab su bis baa duñ yem rek ci jàng alxuraan ak jàng xasida ak yu mel noonu, waaye dañ fay taaj, dañ fay waajal ab conférence bu am solo boo xamante nii danañ ci ànd ak kenn ci borom xam-xam yi, bu ko defee ñu waxtaane fa li nga xam ne mooy jëmmi Soxna Jaara ak jëmmi barab bu sell ba mu nekk ak leen jikko lañ mën a roy ci moom yu mel noonu. Loolu bokk na ci li nga xamante ni danañ ko amal ca foofu nga xam ne ci bis boobu ñu jëm incha allah muy le 30.
Macha allah, le 30 kon xam naa ne dina am solo lool ci bis boobee. Ginnaaw nag kenn ku ci nekk, même ñi bokku ci fédération bi sax baax na ñu teew fa, ngir bu fekkee dañoo jaare feneen fu ñu demee it mën a am yóbbal, ndax ne mu ko jàppee moom ab yóbbal la bu ngeen di waajal jëm ci Soxna Jaara. Mais li ma jaaxal moo di lan moo tax fédération yéen ngeen tënku rek daal di ànd dëgmal Soxna Jaara ci fédération bi nga xam ne liggéeyab Soxna Jaara bi rek ngeen daal di dëgmal, te Màggalu Tuuba gi du ma dégg ngeen ne fédération Màggalu Tuuba, waaye ñëpp rek daal di tënku yéen rek jëm ci Soxna Jaara. Lan mooy option boobu noonu?
Waaw.
Xam naa kéemaan comme ci doon moom kay ku ma ci mën a leeral rek.
Waaw, loolu moom xam naa sëñ Moustapha, xam nga Yàlla dafa dogal maanaam am murit moom li ci baree bari ndigal la ci am solo. Te Yàlla daf ñoo dogal, dafa dogal loo xam ne nii daanaka mën naa ne lépp lu ñuy jëf rek day ànd ak ndigal. Xëy na danañ ci yaatal sax ci yenn jamono, waaye mbooloo mi maanaam tënkuwut sax rek ci Soxna Jaara kese kese. Ndax sëriñ bi ku ko xam maanaam day yaatal ci lépp. Ndax yenn saa yi ñi nga xam ne nii boo wootee ñu wuy si la, yenn saa yi ñoom it dañuy woote nga wuy ji leen. Ndax ñoom it tënkuwuñ rek ci dem Poroxaan rek. Liggéey bi dafa yaatu. Waaye lépp loo xam ne nii daal ànd naa ndigal te sëriñ bi digal ñu ko, ak fu mu ñu ko mën a digalee, daanaka moom amatuñ ci luñ ci waaj ak lu ñuy xaar ak yooyu, dañuy dem rek jëf. Waaw, ay taalibe la ñoo xam ne daal ndigal rek la ñuy déglu.
Macha allah.
Waaw, loolu moo waral loolu.
Macha allah, li tax ma laaj ko moo di bu fekkee ku koy dégg te xamul day yaakaar ne seen lépp rek dafa tënku rek ci bisab Poroxaan bi. Nga xamee ni bu jeexee amut beneen programme. Waaye li nga wax dafa leer, ndax it dana am ci biir mbooloo yeeg mbootaay yi. Danañ xew la xew-xew diine yoo xamante ne si fédération bi moom it dana ci jéem a def loo xamante ne si mooy àndandoo ak seeni morom, fekk si waat ñi nga xamante ne si mooy beneen xew-xew bi am ci seen biir. Loolu rek la moo taxoon ma laaj ko, ndax it dafay toll foo xamante ne si nit ñi danañ jàpp ne daayira Soxna Jaara dafay daayira boo xamee ni buñ paree ci Poroxaan amul kenn ku leen mën a yëngal ci beneen programme. Kon nag lii nga wax leer na, mu mel ni bari na ci ay programme yeneen. Ndax li tax ma laaj ko, damaa dégg nga wax ci fi kuréel, ab kuréel moom fu ñu ko fa dégg rek am na yeneen programme yu nekk ci kanam. Ndax du xaar ba Poroxaan rek dañ jàng ñëwaat toog nelaw ba Poroxaan mu ñëw jàng. Loolu moo tax ma ne xaaral ma laaj ba xam, ndax ngir ni ñuy déglu mën a xam ne mbir mi am na laneen loo xamante ne si tënkut foofu. Ndax it boo gisee ngont yi ni muy demee ak it daayira yi nga xamante ne si bokk nañ ci, am na yeneen yëngu-yëngu yoo xam ne day yëngu, te bu boobaa it danañ toll foo xamante ne si jëwriñ ji dina ne ah nangam ci xew day, yéen ñi ci lëkkaloo yëpp wootante leen ngeen teew fa. Kon nag loolu dafa am solo ngir nit ñi xam ko. Macha allah, am na solo. Su ko defee bi ñu jógee ci ngont li, mel na ni ginnaaw bu fekkee amut lenn loo xam ne ni mën ngeen koo fàttaliwaat ci ngont li. Waaw, lu mu ci mën a doon moom kay, loo ci bëgg a leeral rek moom mën nga ma koo leeral ma dégg.
Waaw, comme xam naa comme li sëñ Modou doon wax léegi rek ci mbaar mi nga xam ne nii.
Waaw.
Waaw, loolu ca Poroxaan la.
Ca Poroxaan.
Man kay ci ngont mi danaa dugg Poroxaan, parce que mbaar moom daf maa yéem, moo tax dinaa dugg ci mbaar ma. Ndax it dem ba la ñuy lijjanti ba pare, dem bi nu nit ñiy demee. Léegi bu ñu demee nag moom da ngeen ma leeral bu ñu àggee ñoom, parce que da ngay assurer ki nga xamante ni day dem ni muy demee ba àgg. Léegi su àggee ca nekk waayam booba, xéewal yaak nangam sangam ñoom saareen yi, xam naa bu ñu déggee xéewal yi boo moytul kenn du des. Loolu dinaa ci dugg, mais ci wàllu ngont mi, bu fekkee am na leneen loo xam ne mën ngeen ko cee yaatal rek, bu ko defee ñu ànd koog ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti ci 88 628 19 05, 88 628 81 08. Ñaar yooyu bu ñu ko def rek mën nañ cee ànd ak ñun, soit mu doon ay question wala yoo xamante ni dañu koy laayari biir ci li nga xamante ni si rek mooy fédération Soxna Jaara, soppe Soxna Jaara bu Mbusoobe Mbàkke. Cheikh Ibrahima, bu fekkee am na lenn lu ñuy yokk ci ngont mi.
Daa am loo ci bëgg kii, waaw. Waaw, bu ko defee bu dee am na lu ñu ci yokk rek, mooy fexe daal ba mboolem fédération yi nga xam ne tënku nañ ci daayira Masaalikul Jinaan.
Te ñoom ñëpp jàpp naa ne yëg nañ ko te ñu ngi koy bàyyi xel. Ñu dimbalee ñu leen rek mooy teel a teew. Ndax comme bis la boo xamante kilifa yëpp dañ fay daje, muy xalifa Serigne Ndiaye, Serigne Guédé ak mboolem ay rakkam, kilifa yu bare ba dañ fay teew. Te it bëgguñ jotaay boo xam ne dañuy toog ba noppi ñeneen ñëwaat di jéggi nit ñi yu mel noonu. Moo tax dañoo bëgg organisation bi, comme ni ko si Ibrahima waxee léegi, day teel a commencé. Xëy bëgg nañ daal à partir de 17 heures, nga xam ne saa yu ñu julli tàkkusaan ba noppi, mboolem ñu war a toog ñëpp toog. Bu ko defee nga xamante ni buñ commencé programme bi rek dañuy daal di joxe kàddu yi. Bu ko defee balaa guddi ñëpp mën a yeewee ko delluwaat ci yittee, ndax jamono dafa xat te yittee dafa bari. Moo tax daal ñu ngi woowaat ñëpp ñu bàyyiwaat xel bi su donte kenn fàttewu ko. Waaye li ñuy dimbalee rek mooy gën a teel a teew. Lu nit mën a gën a teew, teel a teew daal lu am solo lay doon, ndax programme kàddu yi fa war a jàll bari na. Programme jébbale yi daayira yi fa war a am it, programme yi daal bari na. Moo tax daal buñ teelee mën a, buñ gënee mën a teel a teew, dana tax liggéey bañ fa bëgg a def yépp ca bis ba mu teel a mën a jàpp ne incha allah.
Macha allah. Léegi ku ci mel ni man nga xamante ni Moustapha ñëw te dégg na ko bëgg a ñëw, ndax am na toogin boo xamante ne si maanaam da ngeen ko mën a baaxee ñi nga xamante ne si buñ ñëwee du jar ñu naan leen jubbantiku leen ci nangam, ndax it jotaay bu murit la ci ëpp da ngay seen ñu ne jigéen ñi fee lañ féete, góor ñi fee lañ féete, wala yéen daal buñ ñëwee kenn ku ci nekk noonu neexee toog?
Déedéet, du demee noonu. Ni muy demee mooy saa boo xamante ne agsi nañ ca bis ba yo loolu am, maanaam li ñuy njëkk a def mooy dañuy samp ay jëmm yoo xamante ne nii ñooy yor lenn lu nekk. Maanaam dañ naan diw diw sàngam mii yow daal taxawal ñu nele, mboolem ku jógee bërëb sàngam, ñu jógee côté bi, maanaam côté ndeyjoor gi, moom ñële la ñuy awee ñoom. Bu dee jigéen ñi ñoom fële la ñuy tooge, nga xam ni sax moom dana sax am diggante bu yaatu boo xam ne mooy dox ci digganteem ak góor ñi, comme ni ko lislaam bëggee. Comme foofu dëkkub lislaam la, pencu Sëriñ Tuubaa la bokk, dañuy fexe ba mbooleem luy war ma rek ñu sàmm ko fa. Moo tax bu ko defee am nay côté boo xam ne mooy fa la kilifa yi di toog. Bu ko defee it waa daayira bi, fédération yi it am na côté boo xam ne it ñoom it fi la ñuy toog. Waaye mboolem ñiy jigéen ñi nag ñoom it ci ginnaaw la ñuy toog, ndax noonu la ko lislaam santaane. Bu ko defee daal benn sorxo sorxo ak it benn coow du fa am. Bu ko defee toogaay bi it dañuy jublu penk, du nu waaye neex toogee, waaye ñun ñëpp dañuy ànd toog jublu fi nga xam ne mooy penk. Waaye duñ ci yem, waaye ay sàppe it lay doon, sàppe yu jub yoo xamante ni daal dana am koo xam ne mooy surveiller xale yi, di xool li ñuy toogee ak waaye li yëm ci wàllu coow yeeg wax ju sew ji yëpp it dana am ay jëmm yoo xamante ñoom la ñuy dénk liggéey boobu, nga xam ne képp bépp xale bu ñu gis ne mi ngi coow wala mi ngi foo, ñoom ñoo koy jubbantiwaat. Loolu incha allah danañ ko bàyyi xel ci bis bu baax a baax a baax.
Macha allah, loolu am na solo parce que damay gis jataayu murid yi léeg-léeg day am ay xale, te it day am ay jigéen, te jigéen ñi sama classe gi nga xamante ne si ñoom it dañuy bëgg saa su nekk fu ñu toogee ci benn barab bu mbooloo ma baree rek ñu jël seen téléphone di sinap pour wane naan fii laa toogoon ak maa ngi fi ak vidéo yooyu. Moo tax ma ciy wax ngir ñu nit ñi bàyyi ci xel, ndax it jataayub murid la la fay indi moo di taataan la nga xamante ne si rek mooy njariñ la, waaye bañ caa ruubee lenn loo xamante ne si dana am lu mu yàq, ndax waxtaan bu amee fekk ci biir wax, wax ji day des, te bu wax desee rek day indiwaat wax, ndax nit ñi duñ comprendre lañ bëgg a dégg. Te lu waay jëli ci barab booy dem war nga faa yóbbaale lu la mën a jariñ, ba boo àggee du too laajte, da ngay àgg rek daal ne dégg naa ñu ne nii lañ koy defee, waaye bañ tollee barab sàngam lu gaa yi wax, waaye foo déggee lu gaa yi wax rek kooku teewlu wut. Kon teewlu googu moo taxoon ma bëggoon ñu leeral ko ci nga xam ne kuy ñëw rek da ngaa war a teewlu ci bis bi ci lu am solo. Xam naa nag ginnaaw yéen a ngi ci wàccaay boobu mu war a doon le 30, xanaa nag leeral ngeen ni ñuy waajee waxtaan yaag la ci topp. Kon nag xanaa bu fekkee loolu day daal di weesu le 30, ngeen waajal le 6, kañ ngeen di dem Porokhane? Ah Ibrahima.
Waaw, Porokhane de bu dee le 6 la. Maanaam dañuy ñaari fan yi jiitu. Moom la ñuy départ ca talaata ba.
Ca talaata ba.
Waaw, talaata boobu ci la ñuy départ. Laata loolu nag maanaam am na ci commission boo xam ne daanaka ñoo yor wàllu demuwaay bi. Waaw, nga xam ne mboolem ku bëgg a dem rek da boo jaaree ci man wala soxna Awa Ndiaye Dieng, wala boo ñëwee ci kër ga rek ci sëñ bi, danañ fexe ba bind la ci oto yi nga xam ne ni da ngay ànd ak sëñ bi ak foo mën a jógee ànd ak moom. Waaw, ñu waajal dem Porokhane la talaata.
Même ñi bokk ci fédération bëgg a dem sax bu ñëwee bindu.
Waaw.
Maanaam bindu mi moom da ngay ñëw rek ñu bind rek nga daal dem ñibbi.
Waaw, maanaam xam nga màggalu
Dama bëgg mu lay xam nga fu nekk ci rajo télévision Ibrahima, xam nga ñun sénégalais dañoo bëgg lu yomb, ndax boo ne ku ñëw ñu bind la rek, ku bëgg a dem ñëwal bindu. Man sama classe gi dañuy ñëw rek daal di ne bind ma, ñu bind ma, ma dem toog ba bis ba ma daal di langar langar rek sama saak ak sama benn matelas bu ndaw lem ko bëgg a dugg. Te boobaa am na loo xamante ni si dafa war a warlu. Waaw, mbind mi dafa am lu muy warlu, dañ koy leeral, ndax sas ya nga ña nga joxe sas ñooña ci mbind ma moo leen di yóbbaale, wala da ngay sos ba liggéey ba la nga xamante ni si moom mooy la jot lañ war a Xéewloo ca Poroxaan la ba pare nga doog a joxe paas bi, wala man mi nga xamee ni dama cee bees, nga xam ne damay doog a egsi rek, bokkuma fenn te joxewuma sas, ndax leen ren laay doog a ñëw, joxewuma sas bi passé, ah ndax damay joxe paas wala dañ may bind rek ma dugg ci oto yi dem?
Lu am solo la.
Loolu jar naa leeral de.
Waaw.
Dëgg la, waaw.
Sinon man da ngeen ma gis naa leen bind 15 nit.
Dëgg la, dëgg la.
Naa leen indil yoo xamante ne si.
Léegi xam nga loolu nga wax noonu dafa nekk lu am solo.
Ok.
Waaye boo xoolee liggéeyab Soxna Jaara, loolu damay jàpp ne du ci mën a ñàkk. Ndax am na ñoo xam ne mën nañoo ñëw adhéré wu ngir ànd ak sëñ bi, ngir ànd ak moom ci liggéey bi nga xam ne ni moom la nekk.
Waaw.
Mais am na ñoo xam ne nii nag ay soppe la ñoo xam ne dañ koy gis, doxin mi neex leen, ñu ñëw daan daal dañoo am yéene ànd ak moom dem Poroxaan. Ki ñëwee noonu nag mënoo koo ñàkk bind.
Ah waaw, Ibrahima nag Poroxaan dafa sori ak koo mën a bind mën naa joxe paas bu joxewut sax, boo demee bu xéewal ga nga xéewlu fa.
Waaw. Léegi nag waaw, léegi waaw, paas yi sax daanaka mën naa ne maanaam am na ci loo xam ne ni sax faral nañ dugg ci kii ngir siyaar boo xam ne ni comme tey jii nii borom bis bi bu laajee lu toll ci 8 000, dañuy laaj 10 000 yoo xam ne 2 000 yi day dem ci keesu daayira bi daal.
Waaw kay, waaw kay, loolu laa bëgg a dégg.
Loolu moo waral loolu, waaw.
Waaw kay, loolu laa bëgg a dégg.
Waaye comme addaare comme nekkul loo xam ne nii rek da ngay ñëw daane ba ma bokkut ci yëf yi duñ ma bind ak yooyu moom yaakaar naa.
Waaw, danañ la bind, waaye Ibrahima, xam nga ñun li ma la wax rek, ñun sénégalais dañoo yomb te it baax na, baax na sëñ bi di baaxal, baax na lool.
Waaw. Waaw, suñ Moustapha, li mu bëgg a laaj daa mel ne danga ko desee dégg, waaw.
Waaw, sëñ bi baax na, baax na sëñ bi def lu baax ngir yóbbu ñëpp.
Waaw.
Sëñ bi bu fekkoon ne bu sañoon, sëñ bi bu sañoon di xoolal Mbàkke gi yépp dañ fay daje, mu wuti ay bus yu bare bare yàpp ñëpp, wut ay nag yu bari, bu ñu demee ñëpp xewlu, kenn du paas, kenn du def dara, boo paree nga ñëw.
Ndax cotisation mooy teg bi la bëgg a wax.
Waaye nag dañu xam fi jamono toll, te ab daayira buñ dee àndandoo dafay am ñoo xamee ni xañ na Yàlla dana leen def noo xamee ni bis ba lañ lijjanti lépp dara du sotti, ñooñu dana leen comprendre. Waaye bu fekkee man mi nga xamee ni am naa 2000 yu ma mën a indi, waaye dégg daal ne bu ma ñëwee su ma bindoo rek ma lem sama 2000 dem ak lekk ci lekk yi, bu ma paree sama 2000 xam nga nu ma koy def, damay dugg ca marché ba am yu ma jënd ay sëri ci ak ay suukar ak nangam saam, ñëw andil ko sama njaboot, tey ñi ma àndal ñoom ñoo ma dundal, ñoo ma paasal. Mais loolu dafa baax ñu fàttali gaay yi ne kenn ku ci nekk mbir mi da nga cee war a barkeelu, ndax boo jógee fii bay dem Poroxaan ak Poroxaan ni mu sonne, ni mu mette, ñi koy organiser rek coono bi ñu ciy daj mënoo leen a fay. Yow da ngay ñëw rek toog croiser le bras, lépp ñoo la koy defal, wutal lay oto, ñoo waajal ngont mi, ñoo sonn dajale nit ñi, wuti oto dem toggi toggi, yow nga toog fa nga toog di sangoo ko naan, bu ko defee ñu ñëw jox la nga lekk ba suur naan génn doxantu, te ñoom sangu sax duñ ko def ba nit ñi ñibbisee. Waaw, léegi nag yow addiyee ju ndaw ji nga xamee ne war nga koo mën a def sax, boo ko joxewut sax mu dem ca toggee, nga mën koo def ci paas bi sax, jàppale leen ci oto bi. Man loolu laay wax, maanaam ñu fàttali gars yi ne leen am na paas, am nañ wax am na paas rek, bu ñu demee ba nga xam
Waaw.
Am na paas, waaw.
Waaw, loolu waaw.
amuma ba sës. Waaw kay, bu ñu demee ba nga xam sës naa te sës naa te sës naa te man daf may leer nag man maa sës.
Am na paas, waaw.
Ñëw nag gis Ibrahima na ko wax dëgg Yàlla bëgg naa ko, waaye Yàlla dimbale na ma, lu ne def naa ko waaye mënuma ko am. Ren nag bëgg na maa toog. Ibrahima daal di xool Ibrahima sax boo moytu, man gis nga li muy wax naan ay dañ lay bind noonu, gis nga bu la bindee mooy génne 2000 joxe ko. Kon nag ci gaa yi bàyyi xel, gis nga ka lay bind di la yóbbaale mooy génne 2000, parce que buñ ne diw bind nañ ko, buy versé xaalis bi dana ci jëlaale 2000. Kon yow même bu fekkee amoo 2000, boo amee junni sax lemal ko ko ne ko noo ma dimbalee rek, moom dana la mottali junni bi wala 500 yi manqué.
Dëgg la.
Loolu moom dana ci am solo. Xam naa sëñ Modou bu fekkee am nga loo ci yokk ci loolu.
Waaw, dëgg la, xam naa, waaw, moom suñu Ibrahima sax li ci ëpp solo wax na ko. Comme ni nga ko waxee rek, xam nga da ci am mbokki taalibe yoo xam ne ñoom dañuy jiitu ji.
Ndeysaan.
Nga xam ne ñoom ñooy teel a dem ngir yéwénal nekk waay ak baas yaak yu ci ajo yu mel noonu. Ñooñu ñooy dem ca talaata ja, yaakaar naa mooy tolloog le vingt le lan Le 24 yaakaar naa.
Le 24. Le 24 la.
Ñoom ñooy teel a dem.
Non, le 4, damaa juum, maa ngi tuub.
Ñoom ñooy dem le 4.
Le 4.
Le 4 lay tombé.
Ñoom ñooy dem le 4 muy tolloog talaata ji. Mu Poroxaan gi alxames lay doon soobee Yàlla. Ñoom ñooy dem talaata gi. Bu ko defee ñooñu nag, comme ni ko si Ibrahima waxee léegi, mbooleem ñi nga xam ne ñoo bëgg a dem, oto ya nga xam ñoo leen di yóbbu, kenn ku nekk ci ndeyu daayira bi am na loo ca yor. Ku mel ni si Ibrahima mii ak Omar Kane ak ñeneen ñoo xamante ni képp koo xam ne bëgg ngaa bindu lu jiitu bis ba, waxoon nañ ku bëgg a dem addiye ji ñaata lay doon. Loolu nag jotewul dara ak sasu daayira ba nga xamante moom la ñu waxoon ci 15 millions, jotewuñ dara.
Waaw kay. Waaw kay.
Ndax am na koo xamante ni xañ na joxe na 3 junneem ba noppi, waaye moom amul jàppandik mën a dem, maanaam liggéeyam tënk na ko ba mënta dem. Loolu jotewuñ dara.
Waaw kay, loolu laa bëgg a dégg.
Maanaam jëmmi paas bi moom mooy ñi nga xamante ni bëgg nañoo dem siyaari ca bis bi, dem siyaari, ñooy joxe paas ginnaaw bañ joxee seenu addiye ba pare. Loolu bu jotewut ak loolu dara.
Macha Allah.
Bu ko defee loolu kenn ku nekk bàyyi ci xel. Bu ko defee nag bu ñu demee ba ca bis ba it nag, ñi nga xamante ni xaj na dem 3 fan yi dana diis ci ñoom, Bu ñu demee ba bis ba it nga xam ne mooy alxames ji, sëñ bi bàyyee na loolu xel. Ndax am na beneen bis bu oto bu ndaw bu fay jógee, boo xam ne 24 places la, am yenn soxna yi xaw a magee nga xam ne jiitu ji dana metti ñoom. Ñooñu sëñ bàyyi na leen xel ba bis boobu it am na oto bu fa war a jóge boo xam ne am na ko fay des ci mbokk taalibe yi, koo xam ne moo ko yor. Ko oto boobu it képp koo xam ne bëgg na caa bindu it, addiye ji am na ñu ko yor ca kër ga. Bu jokkoo ak ñoom rek bu soob Yàlla danañ mën a fexe ba mu dem. Waaye daal ñu bàyyi xel ni jëmmi addiye ji moom ak jëmmi paas bi moom ñaar yu bokkut la.
Macha Allah.
Waaw, bu ko defee képp ku bëgg a dem rek mu bàyyi xel loolu. Bu ko defee bu jokkee ak mbokk yi rek danañ ko daal di bind.
Mu ngoog, loolu laa bëggoon a dégg ndax mu leer, ndax gars yi bari na ci sama classe dañuy joxe addiye ji nga xam ne moo leen war seen at, parce que wax naa leen addiye 15 000 francs at dafa néew ci Poroxaan, ndax jotaayu diggante Touba ba Poroxaan rek, tar gi mu tar ak metti gi mu metti rek, yaakaar naa ne bu fekkoon ne yow yaay jugal sa bopp ngir paas dem ba àgg dëppaat ak lekk say lekk li nga fa war a lekk, li la war lépp nga def ko fa, dana ëpp loolu. Rawatina nag bu fekkee da ngaa bëgg ne da ngay boole li nga xamante ni si addiye la ngir mën koo yaatal. Kon loolu am na solo. Ca bis ba it yaakaar naa ne lii nga xamante ni si rek moom mooy ngont ma, kenn képp koo xamee ne bëgg ngaa dem ak joxe addiya, bis boobu bu fa ñëwee muy le 30 bi, alxames bii di ñëw, ginnaawaati suba, yaakaar naa bu ko defee suba la, ginnaaw suba.
Ginnaaw suba la.
Waaw, ginnaaw suba, ginnaaw suba ci alxames bi, képp ku fa ñëw ci ngont ma rek fexe ba tàkkusaan fekk la fa, gën gaa naaj laay wax, waaye gën gaa teel nag bu fekkee 3 heures mën na la faa fekk. Nga xam ne boo fa mënee jullee ca jumaa ji sax, jullee ca jumaa ja, xaar gaa yi jàppale leen ca basang yi ñu lal ak liggéey ba, yooyu dana ci am solo. Kon loolu day nekk lu am solo. Léegi nag demin bi nga xamante ne si mooy demu Poroxaan bi am na solo, leeral ngeen ko, waaye Poroxaan ci boppam ak tartaru Poroxaan, Ibrahima, Poroxaan ni mu mettee, ngeen bëgg a dajale mbooloo mu toll nii, dajale leen ci benn kër, du am sorxo sorxo wala maanaam ay fay yoo xamante ni si, ndax mbaar mi ma dégg ngeen wax mbaar la mu mag moo xamante ni si li ma jàpp moom bu dee ak kër, kër nga doon xool ak kër, maanaam loolu rek ëpp na kër. Waaw, léegi xanaa kon yéen ay kër ngeen boole mu kii ngeen def ci mbaar moomu, wala maanaam jataayu barab ba day baax nit ñi xam ko, ak it barab ba booy dem Poroxaan, comme par exemple ku dem réer wala nga tardé wala nga dem ba mu yàgg far Yàlla dogal ngeen jiitu, mu ñëw bëgg a egsi, maanaam ngir mën a xam barab ba dëgg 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 fan la féete, naka ngeen may waxee ne ma boo ñëwee barab sàngam nii ngay jaar, nii ngay jaar ba dugg si barab ba, naka laa ko mën a xamee ci tegtal boobu noonu, Cheikh Ibrahima, na may tegtale?
Waaw, tegtal yi moom ngir ñëw ca barab ba mën naa ne mën naa doon ci ñaari côté. Ndax boo xoolee kër ga sorewut ak armeel yi, sorewut it ak kër ak kii barabu Soxna Jaara.
Barabu Soxna Jaara.
Ñaar yooyu yëpp mën naa ne dafa nekk ci diggante bi. Nga xam ne tey képp koo xamee bëgg nga faa ñëw, boo ñëwee ba ci armeel yi rek, maanaam xam nga raana bi dafa jaar noonu ci buntu armeel yi.
Waaw.
Boo tourné rek daanaka mën naa ne dal bi foofu la nekk, ci kaw raana bi.
Ci kaw raana bi la nekk. Kon daal soriwut maanaam teen ba.
De, soriwut teen ba.
Soriwut teen ba.
Soriwut teen ba, soriwut armeel yi.
Mu ngoog, mu ngoog. Léegi ku fa ñëwoon daal laajte dal bi, xam naa du ñàkk mu gis ko. Kon loolu leer na diggante barabu soxna si, teen bi ak almeer yi.
Ak almeer yi.
Waaw, yéen fi ngeen nekk, fi ngeen nekk daa baax. Waaw, ci biir dëkk bi ngeen ne. Te symbole la. Symbole la. Mooy ci soxna si, fi ñuy naane ak fi ñuy dalloo.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla foofu moom symbole la boo xamante ni si dal gënu ko.
Dëgg la.
Ndax it niñ ko tuddee ci dal, moo di fi soxna si nekk dal na. Fi nga xamante ni si mooy teen bi, moom la ñëpp bëgg, ci képp ku fa dem da nga dem ci teen bi.
Waaw.
Ndax soxla nga ko, looloo ëpp luñ fay wuti ginnaaw bu ñaanee ci barab bi bare, dem wuti ci ndox moomu, ndax ndox moomu am na lu fa xew. Ba pare ngeen dal ci dallukaay bi. Xam nga foofu dafa nekk loo xam ne ni macha Allah, loolu moom Yàlla nañ ci Yàlla jàppale bañ àgg fa ak jàmm, dem ak jàmm, ñëw ak jàmm, barki Cheikhul Khadim. Ma dégg mbaar mu ngeen wax, mbaaru 16 mètres sur 14 mètres. Gars yi am na ñoo xam ne liggéeyuñ ko ci at de. Yéen ngeen ne gars yi bañ fa jógee yàggul te mbaar ma pare na. Ah, loolu nu ngeen ko defee? Xanaa dafa am beneen koppar yoo xamante ni si doon ngeen ko dajale yu ñëw, Ibrahima?
Waaw, sëñ Moussa, jërëjëf ci mbaar mi nga tudd, ndax wax dëgg Yàlla lépp rek day delluwaat ci jëwriñu sëñ sa liggéey bi muy Serigne Cheikh Ahmadou Bousso. Ndax moom ab naalam dafa rëy. Mooy li ma doon wax sànq rek, ndax day préparer loo xam ne nii ñëwagul. Moo waral loolu. Ba tey it mbaar mi teewut it dañ def nañ ko. Waaye teewut it am na ci yoo xam ne du mën a ñàkk ay baas, ba tey dañ koy wut.
Waaw kay.
Waaw, ndax mbaar mi fi mu nekk mën naa ne jigéen ñi rek Poroxaan yaatu na, maanaam dal ba day mel noo xam ne jigéen ñi rek fi ne mën naa ne buñ duggee ci mbaar mi rek day fees. Te góor ñi ak jigéen ñi sëñ bi daa wax ne.
16 mètres sur 14 ngeen wax de.
Waaw, 14 sur 16.
Waaw, benn mooy 14 sur 16, 16 sur 14.
Waaw,
Loolu bu ko feesalee moom.
Léegi nag Yàlla dafa dogal ci moom bi mu xalaatee xalaat boobu, ànd koog njabootuk Serigne Diagne Bousso gépp, nga xam ne mën naa ne lépp li ëpp ñooma jàppale ko ci ba tax tey mbaar ma fee mu àgg fa mu ànd koog taalibe yi. Ndax mën naa ne fi mu ne da ko liggéey ci ñett ay xaaj yoo xam ne ni saa su ne rek année bu jot day soññee ne nañ ci taxaw. Muy loo xam ne ni mën naa ne biñ koy tàmbali dañoo teg fondement bi. Mu ne nañ teg fondement bi bu ëllëgee bu année bi dellusiwaatee ñu nekkaat ci leneen. Noonu la ko defee, mën naa ne ci diirab 3 at mën naa ne ci la ko samp ba Yàlla dogal ñu kuule ko. Kuulaas bi nag mën naa ne ci lañ toll ren. Ba Yàlla dogal ñu kuule ko ren. Ren jii lañ koy kuule ba gaa yi bu yàggul lañ ñibbisi.
Macha Allah.
Waaye liggéey bi des na. Ndax sëriñ bi wax na ne bi mu santee ñi nga xam ne nii ñoo ci jàpp. Ndax mënees sa lim ñëpp. Waaye ku ne xam ne ne mbaar ma koo xool xam ne du liggéey bu ndaw.
Waaw.
Waaye taalibe yi ak ñi nga xam ne nii mooy njaboot sëriñ Jaaña, ñoom ñëpp ci dugal seen loxo. Kon sëriñ bi day soññewaat ndax finition yi ginnaaw biñ kuulee pare des na ay raax, des na ay yeneen yeneen yoo xam ne ni mën naa ne defaguñ ko. Kon loolu day mel ni liggéey ba des na ay finition. Kon wax na ne mu ngi ci soññ ñëpp. Ginnaaw bi Poroxaan ji dafa dëgmal te mënees su boole ñaar yëpp. Moo taxoon mu ne nañ jublu ci Poroxaan ji. Bu Yàlla dogalee Poroxaan ji jàll, leneen la ca des muy finition yi ñu àggale ko. Waaw.
Macha Allah, am na solo ci finition yi ñu àggale ko, waaye mbaar moo xamante ne si bu ci soxna yi duggee mu fees. Kon loolu rek mooy li may wax, mu di mbooloo moo xam ne danañ fa teew. Te it du ñàkk comme ni ngeen ko wax ay bâche yoo xamante ne si yuñ fa war a def la. Ndax dalluwaay la, te ginnaaw Yàlla dogal na Poroxaan ñëpp xam nañ ni mu mel ak jafe-jafe yi nga xamante ne si ñi fay ñëw ñëpp bari na ci dal yooyu dem. Lii fi am 16 sur 14 mètres yoo xamante ni si dañ koo mbaar mu noppi. Wax dëgg Yàlla loolu moom jafe na lu mu fay am. Xanaa ñi nga xamante ni da ngay fekk kër ñu dëkk ci kër rek, te bu boobaa boo ñëwee it néeg yi doo ko mën a séddoog ñoom parce que ñoom fa lañ dëkk. Nga nekk ca ëtt ba di baas, te it doo fa mën a kii lépp. Kon dal boobu bu fekkee Yàlla dogal demee ne noonu, kon baax na nag gaa yi teel a dem ndax baas yi. Ndax li wër mooy comme que ñi nga wax ñiy jiitu ji moom ñu leen mën a jàppale ba jiitu ca dana am solo, parce que bu fekkee ne mbaar mi la soxna yi dugg mu fees, te du ñàkk sax ñoo xam ne danañ des. Kon ñi nga xamante ne si war nañoo jiitu ji te war koo waajal, war a waajaleet ay addiya. Kon gars yi war nañoo mën a, mooy li ma doon wax rek, koppare war naa génn, ndax baas rek dafa doon loo xamante ne si pour jëlee ko fii yóbbu ko fële lu jafe la, ndax foofu doo fa mën a am baas. Fii ngay jëlee poto yi, fii ngay jëlee tib yi, fii ngay jëlee lu mu ci mën a doon. Te it da nga koy jëlal oto spécial, rawatina nag dal bu toll noonu nga war caa yokki baas. Kon nag gars yi jaayante bi ñami baas dañ ko cee war a bokk. Nañ jaayante baas. Sëñ Modou Diop Thiat mi nga xamante ne si am na juróomi baas, xaw ma 15, na joxe fukki baas yi mu dem. Man bu fekkee am naa ay chaise wala ay basang ak i matelas yoo xamante ni si gars yi mën nañ cee dallu, nañ ko joxe. Ku am couverture boo xam mën naa wër baas bi ndax ngelaw leeg yooyu, na nga ko joxe. Bul xaar ñu fekk si la di la ko laaj. Boo ci bokkee boo ci bokkul, liggéeyal soxna jaare ci lii nga jaare ci daal ne xaaral kat ñii dégg naa leen lañu la ñuy defi fële lu am solo la, te lii dama ko fiy bàyyi dem di màggali, naa ko yóbbaale. Mais yóbbaale gi nag mooy ñëw jox leen ko, say ñu saytul la ko, def ca lañ ca bëgg, andil la ko, sant la, gërëm la, te duñ la jox ñaari dërëm, nga def ko liggéey soxna Jaara. Lii moom yaakaar na xam naa dinaa bàyyi sax nga soññe ci loolu.
Waaw.
Ndax dana ci am solo lool nga soññe ci loolu, parce que loolu moom bëgg naa gaa yi def ko.
Kon sëñ Moustapha, da ngaa dugg ci point bu am solo muy wàllu Poroxaan ak nekkin wi. Ndax Poroxaan ku fay dem faaw da ngay yóbbu ay bagages. Te nit ñi it faaw fi ñuy nekk ak bagages yi faaw ñu am distance.
Waaw.
Boo xoolee li tax bâche yi dafa am comme fédération yi nga xam Yàlla dafa dogal ñu ñëw ànd ak sëñ bi ci liggéey bi ca Poroxaan dañ jëm. Am na ci yoo xam ne ni faaw dañuy yor bâche yoo xam ne ni fi ne ca la ñuy dalloo. Xam ne buñ xëyee dem nekk ca waañ wa wala dem nekk ca liggéey ba, Bu dallu jotee ñu ñëw dalloo foofa. Am na ci waa organisation it. Wax dëgg Yàlla ñoom it ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Ndax mbooloo fu ñuy dajee day baax ñu di ko organiser.
Surtout.
Waaw, ndax baas yi mën naa ne fi mu ne bu ñëwee noonu lañ ko organiser. Ndax baas yi fi mu ne danañ jël juróom-ñaari baas yoo xam ne ni mën naa ne ñaari yu mag lay doon. Yeneen yi ndaw lay doon, ñi nga xam ne ni waa Kafe gaag ak ñeneen ñi nga xam ne ni Yàlla dogal na it ñu yor ndox meeg yooyu. Ak yenn xewal yi nga xam ne ni it du fa mën a ñàkk. Moo waral baas yi fi ne boo xoolee faaw des koy yóbbu. Ndax dañuy dimbale ci lu baree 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 bare.
Surtout.
Waaw, kon it mu ngi ciy soññee ndax li nga ci wax nii dafa am solo. Ndax liggéey bi yaatu na yaatu goo xam ne ni maanaam sëñ bi dafa bëgg mu gën a fawxa. Te lépp rek da koy programmer. Ndax fi mu ne baas bu mën naa ne bu Poroxaan desee lu ëpp weer. Fi mu ne day soññee ne nañ jubli ci programme yi. Nga xam ne daanaka da ngay ki ngay waxal ci baas yi da ngay tënk ak moom. Yow fa sa kàddu ndax Poroxaan ñëpp dañuy soxla matériel.
Ak a leer.
Waaw, kon loolu lu mu bàyyi xel la. Te xam na ne it kër ga it mbooloo mu bari dana fay ñëw. Ci kàttanu Yàlla loolu tax na mu gën a bàyyi xel ne lépp lu aju ca Poroxaan da ciy daal di taxaw. Ndax Poroxaan.
Waa kay Ibrahima, baal ma ma jëli ki ci yoon wi. Waa koy rëcc na, dana dellusiwaat ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Noonu la ñuy def rek ngir mën a tàbb ci jotaay bi. Di fàttali rek tey ji ñu dalal ñii di waa Mbusoobe, di soppey Soxna Maam Jaara Buso, fédération bi nga xamante ne si moo lëkkale mbooleem ci tund bi yëpp, li nga xamante ne si rek mooy daayira Maam Jaara yi ak mbootaay yi, ak it ñi nga xamante ne si ay taalibe lañ ak ay soppe yoo xamante ne si rek ñooy àndandoo ngir rek liggéey waajal Poroxaan ngir mën a dem ca Poroxaan. Cheikh Ibrahima Tall teewal leen fi, ak it ki nga xamante ne si rek mooy Serigne Modou Bousso ci daayira Masalikul Jinaan bu Mbusoobe. Ngont mi nga xam ne moom la ñuy def di ko fàttali rek moom mooy tombeek le 30 janvier bi 2025, di alxames ginnaaw suba bi, fii ci Mbusoobe, ci jumaay Mbusoobe ji, waaye di waajal Poroxaan ji. Foofee nag day am solo teewee ko, ndax waxtaan wu fay tukkee mooy yóbbal bi nga xamante ni si moom moo jëm ci lii nga xamante ni si mooy Poroxaan. Ca Poroxaan nga it am na liggéey yu mag yoo xam ne ñu ngi leen fay xaar laataa bis bi, waaye it ca bis ba it xam naa ca bis ba dinañ ca dugg ci kanam, waaye laataa bis ba li nga xamante ni si mooy wàccaay bi it da ci am solo. Ñi nga xamante ni am nañ ci contribution ak it ay xalaat, ak ñi nga xamante ni si dégg nañ ko te bëgg cee doo def seen addiye, buñ jaaree fii direct daane dinaa joxe nangam it, danañ leen jox numéro bi ñu koy jaarale ngir mën ko caa dugal. Ñi nga xam ne ni ay bonne volonté lañ te di déglu mbaa ñuy seetaan télévision mbaa ñuy déglu rajo bi fréquence 88.5 Baol Média FM, suñ fi tàbbee rek waxit ni nga xamante ne si moom la ñu am ngir mën koo jàppale bi fédération it, bu boobaa it des na ko taataan te it dana jot fa nga xamante noonu lañ ko bëggee. Su ko defee rek ñu daal di wéy seeti keneen koo xamante ni si ma nga ci yoona aca ñu daat koy jëli. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jëwriñ, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Moustapha, ñu ngi leen ziar bu baax a baax. Ndonga li Ndonga Sekk, daayira Fatma Touba ci xaw ga.
Ndeysaan, ñu ngi lay ziar bu baax, sëñ Ndonga Seck.
Di ànd ak waa kër suñ Cheikh Bousso yooyu liggéeyu Poroxaan boobu.
Ndeysaan.
Ñu ngi ziar suñu Ibrahima boobu baax. Di ziare sëñ Modou, ñu joxal ñu ziar bi sëñ Cheikh Ahmadou. Di rafetlu jotaay bu baax a baax, di teelu lañ waxtaan yëpp. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, am na solo lool.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, di leen ziare bu baax a baax, di leen masawu coono yi, ndax ñoom ba sëñ bi jàppee Poroxaan ba léegi noppaluñ. Donte dañ naan bàyyi ba Poroxaan jàlle ba léegi noppaluñ, waaye rawatina nag jamono yi ñu toll. Ñi ànd ak ñoom liggéey bi am nañ luñ ci xam, coono yi ñu ciy jànkuwante lépp ca lépp soxna si rek tax. Waaye nag Yàlla nañ ci dajeeg ngërëmal soxna si.
Amiin yaa rabbal alamin.
Loolu dem nañ ci sàkku ñoom ñëpp ñaan ci lu kawe seen njëkk, barke Seexul Xadiim, barke Soxna Jaara.
Amiin, amiin yaa rabbal alamin.
Ndax sëñ bi wax dëgg Yàlla li ñuy woote dafa neex a woote, ndax nañ leen ànd liggéeyal Soxna Jaara. Loolu moom day woote boo xam ne amut kii fee la bokk, amut kii fee la bokk, ndax buñ naan sëriñ bi soxna see tax.
Waaw, wér na.
Waaw, ndax léegi sëriñ bi soxna si lépp ci soxna si la jóge.
Ak a wér.
Kon nag Yàlla suñu borom tax ñu ci barkeem bi.
Amiin yaa
Daal comme noonu ñu ko waxee ne ñëpp wàcc mboolem lu ñu am ñu dajale ko. Parce que yéene liggéeyal soxna Jaara. Te buñ demee lépp luñ fa sàkk suñu borom jàppandal ko.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ndax dëgg Yàlla suñu Cheikh moom ku neex a àndal la, ndax neex a àndal gi mooy lam lay woo dala cay jiitu.
Ndeysaan.
Def ca lam mën ak lam mënut lépp. Te yow du la ko teg dara.
Ñoo xam ne leneen mbooloo yu bari ñoo ma koy waxee saa su nekk ci ndaje yi ñu def, bari na ci mbooloo yoo xam ne boo ci tàbbee ba ca biir da nga xam ne kii woote boppam rek tax muy woote.
Ndeysaan waaw wér na.
Waaye woote bii nag suñu Seex di woo mboolem ñi muy ànd ci liggéey Soxna Jaara moom da leen di woo ci ngir ñu jariñu, ndax dala ci wan boppam benn yoon, lépp bëgg nga jariñu rek la ci wan.
Ndeysaan.
Kon nag Yàlla nañ ci daje njariñ loolee, barke Seexul Xadiim, barke Soxna Jaara.
Amiin yaa rabbal aalamiin ndeysaan.
Ziar sëñ Ibrahima moom bu baax a baax, di ko yóbbante ab ziar ci sëriñ bi, di jottali kàddu gu waa daayira bi yépp nag, di jaar ci sama kàddu.
Ndeysaan. Ndeysaan ndeysaan.
Di am mbégte, di am kontante, di am wax dëgg Yàlla xol bu sedd guy ci ànd bi ànd ak ñoom, ndax wax dëgg Yàlla comme noonu nga ko waxee, fédération bi daaw rek lañ commencé ànd ak ñoom, waaye ba ñu demee suñu xol dafa sedd guy, ndax ànd bu rafet boo xam ne sëñ bi wax dëgg Yàlla ku ko ànd ak yow da nga xam ne kii moom dalaa jubloo jariñ rek.
Ndeysaan est-ce que Ndeysaan.
Kon nag njariñ loola Yàlla nañ ci daje ñun ñëpp, barke Soxna Jaara.
Amiin amiin yaa rabbal aalamiin allahumma amiin.
Waaye di leen di siyaare bu baax a baax, di siyaare mboolem ñu ànd ci liggéey Soxna Jaara bi yëpp, di ñaan suñu boroom jàppandal lépp rek, ñu dem ci jàmm, fekk fa jàmm, dellusiwaat ci jàmm, te lépp lu fa waay sàkk suñu boroom jaare ko ci soxna si mu dajeek ngërëmam.
Ndeysaan. Amiin amiin yaa rabbal aalamiin allahumma amiin.
Barke Seexul Xadiim. Jërëjëf sëñ Moustapha, jërëjëf sëñ Ibrahima, sëñ Modou, yéen ñëpp ñu ma di siyaare bu baax a baax a baax,
Jërëjëf, jërëjëf,
Ndeysaan jërëjëf jërëjëf.
tey jéggalu kàddu yi bu baax a baax a baax.
jërëjëf, jërëjëf,
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sëñ Ndongo Seck di ko ñaanal jàmm moom it.
jërëjëf.
Dégg ngeen kon mu mel ni liñ doon waxtaanee moom la daal di gën a fësal, ndax daaw la ci bokk, te xam nga ki bokk daaw ak ki bokk daaw jéeg ak ki bokk daawaati jéeg dañuy wuute, waaye moom fi nekk daaw jëm ci bokk mel na ni ay ati ati at, ndax tey ji bu la doon wax mbir mi ni mu demee ak nañ koy nañuy def ak nañuy liggéey ak kaddu yi mu yëkkati, moom day mel ni man bu ma waxtoon ne daaw laa ci bokk, man dama ko naroon a laaj, ndax li ma ko doon bëgg a laaj far na ko tontu.
Dëgg la.
Dama ko doon laaj maanaam kañ la ci bokk ak naka la mbir ma di doxee, far mu leeral ci loo xamante ni si sax wax dëgg Yàlla macha allah macha allah. Kon mu doon loo xamante ni si fédération bu am solo la, ni ko mbokk yi taalibe yi di bàyyee xel sëñ Ndongo Seck foofee ca Touba Sexaw ga. Kon mel na ni li ma doon wax, ndax dama yaakaaroon ne sax daayira yi nekk fii ci Mbàkke rek ak mbootaay fii, ndekete yéen dugg ngeen ba Sexaw ga.
Waaw, feneen ak feneen kay.
Ah waaw, kon sëñ Ibrahima loolu yéeme na.
Waaw, ndax boo xoolee maanaam Touba, mën naa ne ren ngont yi dafa yokk lool. Waaw, dafa yokk lool. Loolu nag mooy li ñu doon wax sànq rek, ni sëñ bi yaatal gu muy yaatal liggéey bi, te soxna si rek tax. Di jaajëfal baax nag sëñ ndongo mi, ndax moom jëwriñ la foofa ca Touba Sexaw ga, waaye ku am Pastef la ak ñi mu àndal,
Macha allah macha allah.
ndax liggéey bi daf ko def ni liggéeyu boppam moom ñi mu àndal, ndax dañuy safoo sëñ bi, rawatina nag Poroxaan dañ jëm, ndax buñ ñëwee mën naa ne liggéey ba la fa ëpp ñoom ñoo koy def, ànd kook ñun.
Ndeysaan.
Ñu leen di jaajëfal bu baax nag, ndax nit ki moom danaan sëñ Seex daa neex àndal, waaye ñoom it neex nañoo àndal, ndax buñ neexutoon àndal xëy na duñ ñëw ba tënku ci sëñ bi ànd ak moom ci liggéey bi.
Ak wér ndeysaan.
Kon loolu ndax nangu dafa yombul. Kon nag Yàlla na suñ borom gën a taxaw rek ba yéene jiñ am ci liggéeyal Soxna Jaara ànd kook sëñ bi, suñ borom defal lañ ci lu kawe seen njort. Ndax wax dëgg Yàlla saa suñ ayee ngont dañuy gis ne day yokk bu baax sax.
Macha allah.
Waaw, dañ koy yaatal def ci yitte joo xam ne nii lay mujj sax yéem organiser ko organiser boo xam ne nii da nga naan ñii moom ngont bi cofuñu ko, ndax lépp rek ñu xam ne sëñ baa ngi fiy ñëw te fas yéenee leeral ak ñoom liggéey bi, ànd ak ñoom liggéey bi.
Ci.
Waaw, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax nag, mboole waa daayira bi ñu àndal ñëpp Touba Sexaw ga.
Macha allah.
Waaw.
Macha allah, am na solo. 88 628 19 05 wala ñu def 88 628 81 08. Bu ñu ko defee rek mën a tàbbi ci jataay bi. Di fàttali rek ñi nga ànd ak fédération Soxna Jaara bi nga xamante ne si rek moom moo nekk fii ci Mbàkke Mbusoobe, ngont mi nga xamee ne moom la ñuy waajal di Masalikul Jinaan, di soppe Soxna Jaara, muy fédération bu mag. Ndax it wax dëgg Yàlla bu ñu demee ba nga xamante ne si dugg nañ Touba, te dégg ngeen ni nga xamante ne si rek moom la ko Serigne Ndongo Seck waxee, ñoom daaw lañ ci bokk, te it ñàkkut ñoo xamante ni bokkoon nañ ci laataa daaw, am ñoo xamante ni ren ji lañ ci bokk. Kon mu doon loo xamante ni si day gën di màgg rek di jëm ci kanam. Cheikh Ibrahima, comme noonu nga ko waxee, jataay bi nga xamante ne si moom mooy am foofee ca Poroxaan saa su nekk, wàccaay bi mooy loolu. Mais bis bi ci boppam, bis bi nga xamante ni si ndax man bu ma ñëwee Poroxaan damay am fu may dal rek, dal fa tëdd nelaw ba 10 heures ma yeewu, ñu jox ma ndékki, ma ndékki, daal di teg sama ataaya, toog di seetaan ba midi, 1 heure 2 heures ñu jox ma añ, ma añ, xaar ba reer jot ma reer, daal di doxi.
Ndax noonu laa war a doxale, wala am na loo xamante ni si mooy programme bi nga xamante ni si mooy nekk ci dëkk ca biir kër ga, nga xamante ni ku xëy suba rek war nga caa mën a dox?
Waaw, jërëjëf sëñ Moustapha, ndax dangaa laaj lu am solo muy Poroxaan. Dëkkuwaay ba nga xam ne ni maam mooy dal ba. Dafa nekk loo xam ne nii ku ci nekk yaay ñëw ngir jariñu.
Ok.
Boo ñëwee ngir jariñu nag, la la fa war xam nga ko. Ndax ku xam ku ñëw ngir jariñu da nga xam ne Poroxaan am noflaay amu fa.
Ak wér.
Ab coono moo fa am, te coono nga fay sàkku si. Ndax soxna si ku xam la ko fa yóbbu.
Waaw.
Yaakaar naa boo demee da nga góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax.
Bilaay walaay, bilaay walaay.
Kon nag foofa heure suñ xëyee, lañuy li ñuy njëkk a def. Ñenn ñi dañuy nekk ci alxuraan ji. Ñenn ñi dañuy nekk ci liggéey bi. Ñee ngi ci waañ wi, ñee ngi ci organisation. Ba ci am na ci wanag yoo xam ne sax am na ñu koy toppatoo spécial. Am na ñoo xam ne ñooy nekk sa ndox ma.
Macha Allah.
Te loolu lépp sëñ bi dañu cee tàggat tàggat woo xam ne nii maanaam nit du fa nekk sax di am jot. Waaw, nit du fa nekk sax di am jot. Li ëpp solo daal ci bis bi nga xam ne nii mooy bis bu mag bi. Nga xam ne ñi nga xam ne ay gan lañ dañuy ñëw. Nga xam ne comme ni ko sëñ Modou waxee léegi, nga xam ne dañuy ñëw ànd ak sëñ bi ci liggéey bi ngir siyaar si. Ñooñu moom dañ leen di ganale spécial. Nga xam ne ñoom buñ ñëwee coono yi jànkonteel da nga leen di ber ngir ñu toog nga dalal leen. Waaye képp koo xam ne nii da ngaa dem, da nga ànd ak sëñ bi ci talaata ji nga xam moom lay dem. Kon foofu am noflaay defe naa dafay daal di jóg. Dañuy ànd rek nekk ci liggéey bi, ñi nekk ca kafe ga, ñi nekk ca togg ya, ñi nekk ca ndox ma. Ku ci nekk rek am na ci loo nekk. Ndax ay pàcc-pàcc la organisation. Ba ci ñi nga xam ne nii maanaam ñoo nekk ca waañ wa di
Di togg.
Di togg. Ñooñu ñëpp fi mu ne daanaka ay pàcc-pàcc la, ak ñi nga xam ne nii ñooy nekk ci wàllu ndox mi. Loolu lépp bokkul. Waaw, kon noonu lay demee, ndax Yàlla dañoo dimbale ba fi mu ne daanaka li ëpp ci liggéey bi maanaam dafa yemb.
Macha Allah.
Ndax xam na Poroxaan bu njëkk boo fa ñëwaan da nga fa daan jàngoonteeg ay coono yu metti.
Bari, bilaay walaay.
Mais léegi nag sëñ bi mu dikkee dafa xam ne jaadu na maanaam mu soppiwaat dal bi. Nga xam ne bi mu dikkee lim njëkk a def mooy dana nañ fexe ba kër gi di ubbi di tëji. Dafa fa ay bunt yu mag yoo xam ne nii mën naa ne bu guddi jotee dañuy tëj dal bi. Nga xam ne képp koo xam ne nii da nga guddee ñëw da ngay fëgg sax ñu ubbil la, te loolu yombut ci dal yuñ koy gis. Mu jóge fa nga xam ne ndox dafa daan manqué. Nga xam ne dañ daan ñaani sax ndox. Waaye dem na ba fi mu ne ñun dañuy maye ndox.
Macha Allah.
Loolu nag ab liggéey la bu yaatu boo xam ne ci liggéeyam la. Kon ba ci wanag ya, fi mu ne képp ku ñëw ca dal ba, boo tilimee yaa ko teg sa bopp. Waaye ndoxam fa, wanag yaa ngi fa, ndax daf ko yokk yokk ko yokk waaye woo xam ni ndax dana bëggul benn gan di fi ñëw di tumuranke. Waaw, kon sëñ bi bàyyi na lu xel lu baree bari loo xam ne nii da koy waajal foofu ca bis ba ca Poroxaan. Nga xam ne wanag yi fi mu ne mën naa ne bu ma ko doon lim, mën naa ne la fa nekk ci wanag jege na 20.
Est-ce que Macha Allah.
Jege na 20. Te loolu lépp rek xam ne nit ñi nga xam ne dañ fiy ñëw, bëggut nit kenn xiif wala kenn mar, bëggut kenn jànkonteeg benn coona.
Est-ce que
Kon loolu yaakaar naa ci yaatal la bokk. Kon dañ koy ñaanal bu baax suñu borom bu gën a guddal fanam te wéral ko ba yéene ji mu am ci liggéeyal Soxna Jaara ak mboolem waa kër Sëñ Njaañ Buso yi nga xam ne ñoom la ko àndal, suñu borom defal ko ci lu kawe njort.
Amiin yaa rabbal
Waaw.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Moo tax may wax ne mbokk taalibe yi dañoo war a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ci ndax sëñ Ndongo wax na ko léegi, sëñ bi moom boo ko toppee kenn du def dara, lépp dana ko def bàyyi leen ngeen toog. Kon nag kenn ku nekk looy def lu nekk, comme que Poroxaan ku fay dem yaa fay demal sa bopp, sa njariñal bopp moo la yóbbu. Bokkut ak loo xamante ne si dañ lay yóbbu ngir njariñu ñi nga àndal, waaye ku fa dem sa njariñu bopp la. Kon njariñ loolu nag yow yaa ko war a wane ba mën faa jëlee dara. Sëñ Modou, ndax Poroxaan ku ci mel ni man war naa ñëw rek daal di def boppam buur, toog ñu koy berndeel, maanaam lu mu soxla fa mu toog lay toog di ko laaj, jàngiwut alxuraan, jàngut ci xasida yi, maanaam daal moom daal noos gi daal moo ko indi Poroxaan. Ndax loolu war na ku mel ni man def ko bu ñëwee Poroxaan?
Waaw, sëñ Moustapha, jërëjëf ci laaj bu am solo boobu. Waaw, loolu de moom day mel ni xam nga dañuy wax ne Barab yu mel noonu moom, comme ni ko suñu borom waxee woon rek ci alxuraan, maanaam dafay am, da ci am ci barab yoo xamante nii, barab yu sell yoo xam ne Yàlla moo ko tànnal boppam. Nga xam ne nit ki bu fa defee ak jaamu Yàlla, suñu borom jaamu Yàlla googu da ko yokk ba mu fari loolu, mel ni Makka ak Madina ak yenn barab yi nga xam ne suñu borom da koo taamu. Barab yu mel noonu boo fa jaamu Yàlla du bokk ak boo ko def woon ci beneen barab bu dul moom. Barab yu mel noonu nag jàpp naa ne bu fa ab jullit demee, rawatina ab murit, jàpp naa li mu war a gën a def yitteem mooy daal fexe ba Alxuraan daal moom mu fexe ba def ko mu yitteem lool. Waaye nag xaside yi nga xam ne it mooy xaside Sëriñ Tuubaa yi it mu ne ca. Waaye nag salaatu ala nabi it bu mu ko fàtte. Waaye ay ñaan it yu am solo yoo xamante nii dana ko mën a jariñ ak mbooleem ñi nga xamante ni ñoo ko fay fekk ak yu mel noonu ñëpp mën cee jariñu. Loolu jàpp naa ne mooy jëmmi, mooy dëgg-dëgg li nga xam ne mooy solos dem Poroxaan. Waaye comme ni nga ko waxee léegi, laaj bu am solo, am ñoo xam ne dañoo jàpp ne Poroxaan rek moom mooy daal àgg, fexe ba sañse noonu, di wër ci dal yi, di nuyoo ko, yooyu yëpp baax na. Waaye daal day mel ni bërëb la boo xamante ni daal jàpp naa nit ki coono yam def jànkonteeg ba àgg fa, bu àggee daal war naa def yitteem leneen lu dul noflaay. Maanaam moo xam ne dëkk boobu daal dëkk, man jàpp naa ne Poroxaan it du dëkk bu ñu noflaay. Fi ne nem boo fa bëggoon a noppalu it fi ne du yomb.
Ah waaw.
Ndax dëkk ba na mel ak it poussière ba na mu bare it, jàpp naa ni suñ bi da koo bëggee noonu. Mu nekk dëkk boo xam ni it jàpp naa ni bala nga faa jariñu da nga fa sonn. Kon daal képp koo xam ne rek yaa ngi fay waaj dafa dem, nga jàpp nga roye ko soxna si. Ndax fi ne li lay xamal ne dëkk bi du dëkkub noflaay mooy soxna sa nam fa demee woon. Ndax kenn ku ne xam na ne muñ dëgg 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 moo tax mu demoon fa. Ndax jamono yam fay dem, circonstance yu metti woon la. Nga xam ni xarit Maba Jaxu boobu moo leen fa yóbbu woon. Moo ab sëriñam. Mu nekkoon ku nangoo toppee nag, nangoo wommatu ci ab sëriñam, ñu ànd dem fa ci situation yu méttee métti. Ndax comme ni ñu ko faral di waxee rek, Poroxaan fi ne ku xalaat 100 at ak wala 200 at ci ginnaaw nu meloon, nga xam ne fi ne nii rek boo fay dem noo mën a def sonn, rawante na nag boo ko doon xalaat ci 200 at ci ginnaaw, fu bëggoon dem ana naka lay def, nan lan lay war, ak bu àggee fu muy nekk ak fu muy dëkk. Loolu jàpp naa ne ku ko xalaat war ngaa xam ne foofu du barab bu ñu noflaayoo, waaye nag du barab boo xam da ngay toog rek ferenkulaay say tànk naan jox ma léegi jox ma lii. Yow da ngaa war a fexe ba bokk ci ñey berneel ba gan ña, waaye bokk ci ña leen di toppatoo. Bu ko defee nga mën a dugg ci xadis bi Yonent sallam waxoon ne ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne moo leen di liggéeyal. Yonent sallam daal nee na bu ñëpp toogee, ki ca gën daal mooy ki nga xam ne moo jug daal ne fas yéene naan daal man daal fas yéene maa def sama yitte muy lépp loo xam ne soxla na ko, ma daal di la koy fexe ba andil. Kon képp koo xam ne yaa ngi dem Poroxaan rek, nga fexe ba def loolu muy si yitte, nga xam daal boo demee la fay jariñe du toog rek du xoole, waaye la fay jariñe mooy liggéey bépp liggéey bu ñu fay def nga fexe ba dugal ci sa loxo. Waaye Alxuraan yëpp kaamil ñu fi wàtte it nga fexe ba bokk ci. Loolu dafa bokk ci programme, dama xamul ndax da nga ci ñëwam déet. Muy programme mu bis ba nga xam da caa bokk. Fi ne nii ñetti fan yi ñu fay def yëpp, muy sëñ bi moom day bokk ci ñi teel a dem, moom ci talaata ji lay dem. Waaye même ba bisu màggal gi yëpp, saa bu ñu xëyee fajar teel dana yee gone ya fa nekk, mooy ay njabootu boppam ak taalibe ya. Li ñuy njëkk a def mooy balaa ñoo ndekki sax yëfi cekkeen yeeg jëween yi, li ñuy njëkk a def mooy maanaam kaamil la ñuy njëkk a ubbi, maanaam jàng ci lim bu am solo, def ko addee Soxna Jaara ak addee Serigne Touba. Bu ko defee bu naajee it ñoom si Ibrahima Taali ak ña fay ñëw di barkeelu ci xasida yi it, ñoom it ñu jàng fa lu am solo. Loolu bokk na ci programme bi nga xamante ni kon loolu rek day wane ni sëñ bi bëggul rek koo xam dafay dem rek di toog di xoole, waaye dafa bëgg koo xam ne dafay dem la ko fa objectif bu yóbbu ko fa mooy mu fexe ba am fa jaamu Yàlla goo xamante ni gu sell lay doon incha allah.
Macha allah, am na solo. Xam naa programme bi sax moom la ñuy tëjee léegi nii, ndax waxtu waa ngi jëm ci xocc, ndax ca kanam tuuti rek. 88 628 19 05 bu ñu ko defee mën a ànd ak ñun, waaye 88 628 81 08 bu ñu ko defee it ànd ci ñun ci jataay bi. Ndax it loolu ma laaj moo di ci ñi nga xamante ni si dañuy dem Poroxaan, nga xamee ni sañse moo leen neex ak a génn. Li tax ma wax loolu moo di mbooleem koo xamee ne da ngay dem rek di sàkku ci barab lu baax, mënoo ko fa amee ca jàngu Alxuraan wala ci xasida yi, mbaa nga nekk ci salaatu ala nabi, mbaa nga nekk ci ay istifaar. Kon nag loolu nga xamante ni si rek moo war ci yow, nga xamee ni fii nga nekk daf laa war, rawatina na nga dem ci barab bu sell boo xamee ne barab bu ñaan la. Ndax li tax ma wax ko moo di dafa bëri sama classe gi, ndax ku ci mel ne man bu demee Poroxaan, la muy njëkk a xalaat rek mooy dem ca teen ba wut ci ndox ma, jàll ca gannaaw, dem bëriŋu ji, dem dagg samay yére di takk. Yooyu nga xamante ne si nit ñaa ngi koy def te bàyyiwuñ ci xel, ndax baaxul ñu gën leen a soññ ka dem bëringu toog jàng ab jukki gënu ko, dem dagg sa yére di takk ci génn ak ngi gis, ak di wër di yéeg ci fenn di cëppeelu ak a daw ci benn diggante yooyu yoo xamante ni si ci ay wax rek diwaankat yi ñoo ko doon def. Yow nga jàpp ne yow loola moo doon li nga xamante ni si moo la war a jariñ yow, te nga gis fi yow ubbi sab kaamil mbaa nga yor sa kurus te nekk ci programme bu am solo boo xam ne ni day daal dalaat ci sa bopp. Foog naa loolu it baax na soññe ci, ndax dafa gën sama classe moom bu ñu demee rek foofu lañ daal dem bëriŋu seen yére yëpp tax ñu naan Fii la Maam Jaara doon béréngoog te wax dëgg Yàlla soxna si talutoon lool.
Waaw, dëgg la de, waaw.
Waaw, talutoon lool.
Waaw, suñu soo dëgg la, loolu lu am solo la. Mooy li ma la wax rek, fi ne ni Poroxaan ñu bare ba dañuy dem, waaye objectif yi sax Poroxaan sax fi ne xamaguñu ko. Maanaam ñoom daal Mumbaay mee leen kii rek ak it nit ñaa ngi dem, xaaral ma waaj dem, waaye daal moo tax it jotaay yi ñuy def lu jiitu Poroxaan Ak it lu am solo la.
ak am solo. Ngontu lii.
Waaw, di ci jàngale daal naka la ñu war a mën a demee Poroxaan, parce que loolu it yombut. Maanaam nit ñi demee Poroxaan yombut.
Ak a jafe.
Moo tax jotaay yooyu day am solo. Moo tax daanañ ko ànd ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañu daan defal ñu ndaay ku mel daanañ ci waxtaan man mii ak Sëñ Abdou Lahat ñeneen. Am jotaay bu ñu dem danañ fexe ba jukki lenn ci li nga xam ne mooy jukko yi soxna Jaaretullaahi, ñu waxtaane ko mbokki taalibe yi fa nekk, rawatina jigéen ñi. Comportement yi léeg-léeg booy xool day xaw a das lool sax. Mu mel ni ñoom it bëgg nañ xam, bëgg nañ lu baax, waaye dañoo xamut. Mu mel ni ku leen orienté woon, loolu dana am solo. Bu ko defee bis ba lu mel noonu it danañ ko fa dabantal, ndax buñ fa demee ci guddi gi danañ fa amal ay waxtaani diine yu am solo yoo xamante ni bari na rajo yoo xam ne danañ fa ñëw, ñu def en direct ci rajo yi. Bu defee ñu fa waxtaane li ñuy wax léegi muy comportement bi nga xamante ni moom la nit ki war a àndaale foofu nga xamante ni mooy ca Poroxaan. Waaye bu ko def laaj boobu nga am nga laaj lu am solo, ndax bërëb yooyu nga wax léegi bërëb la yoo xam ne day mel ni yenn xeeti diwaan kër yooyu ñoo ko ci andi, waaye loolu day mel ni bokkul sax ci yëf yi, ndax daanaka loolu moom du woon lu am solo. Xam nga soxna Jaar, ku mel ni soxna Jaar du sax wor ma nga naan fii la ne woon di xalangoo di bërëngu, mel ni koo xamante ni daal moom amutoon lu war a def. Loolu it moom xel mu sell sax da ko nanguwut. Waaw, soxna Jaare daal moom amoon na fa ab teen boo xam daal daana ci root, loolu lu wér la. Waaye am maa sàq maag fa la daan bërëngoog fa la daan yëf, loolu moom yëpp sax soxna sa la nag nañ ma ko jégal. Loolu du loo xam ni war nañ koo maytandiku. Poroxaan daal dafa am solo mooy barab ya fa mat a ziyaara. Boo fa demee daal na nga fexe ba moom lu mu xat-xat nga fexe ba ziyaara ko, ndax loolu dafa bokk ci solos bis ba. Waaye nga profité it nag def fa say ñaan, def fa say salaatu ala nabi, yooyu am solo la. Waaye boo dellu so it dal bi nga nekk it nga fexe ba boo toogee daal nga xam ne féex nga defoo dara, nga jël sab jukki. Moo xam jukki bi Alxuraan la, moo xam xasida la, nga teewlu ca loo ca man. Waaye boo ci jógee it nag salaatu ala nabi bu ko fàtte, loolu rek mooy njëriñu bis bi. Leneen loo fa def lu dul loolu rek daanaka ak neen lay doon, te it ab jullit warta neenal waxtoom ci lenn, comme ni ko suñ bi waxee ci ay téeréem. Bu ko defee képp koo xam daal yaa ngi dem ci bis ba, nga bàyyi xel loolu, bàyyi xel ne daal la la fa yóbbu daal dafa am loo bëgg, ndax nit it jàpp naa ni saa bu jugee di dem war naa xam li ko yëkkati lu mu doon. Boobu demee mu mën a nekk ca loola. Waaye dem fa ne ci caaxaan yeeg fii la soxna si yooyu ay tappale la yoo xamante ni ñuy wut dara ak bëgg a kii nit ñi rek ñoo koy wax. Waaye du lu wér sax nag. Bu ko defee yow boo demee nga fexe ba daal lii ma wax nii moom mooy solo si, mooy boo demee ba féex ba dallu nga dem ci àgg ca barab ba ziyaara. Loolu lu am solo la, loolu la ndax la ca suñ ba waxoon nga mën a dajeek moom. Bu ko defee boo dellusiwaatee ci kër gi, comme bu dee suñu dal ba nga xam ne fa la ñuy dal muy wàkk si njaaña, ñun moom li ñu koy dundale mooy jàng Alxuraan comme ni nga ko waxee léegi. Saa bu ñu xëyee danañ wàcc kaamil yu baree baree bari balaa ñoo def dara. Bu ko defee buñ ci noppee jublu ci xasida yi ak salaatu ala nabi, bu ko defee doog a jublu ci berndeel gan yeeg yu ni mel. Nga xam ne foofu sax day mel ni sax temps booy nekk di nekk ci yeneen sax fi ne daanaka doo ko am. Loolu lu am solo la. Bu ko defee ñu ngi ciy woo ñëpp rek, képp koo xam yaa ngi ñëw Poroxaan nga bàyyi xel loolu, nga xam ne barab bu sell la, du barab bu fo, waaye du barab bu caaxaan it nag, incha allah.
Macha allah, am na solo. Kàddu yooyu dafa war a leer ci askan wi bañ dégg ko ba xam ne Poroxaan barab la boo xamante ne si du barabu taxawaalu, du barabu tukki. Dafa nekk barab boo xamante ni si at ba at nga fay dem, ndax jafe na ak coono yi ngay daj ngir dem fa, soriwaay ba ka fa tëdd, jamono yam fay nekk lam fa daj, yow mënoo fexe ba daj fa asaka ja. Kon nag la nga fay daj da nga koy muñee suñu borom tabaaraka wa taala, parce que dafa am jeexantal bu mu war a def ci yow, sa digganteeg suñu borom tabaaraka wa taala, sa digganteeg soxna sa fa tëdd, ki nga xamante ni si mooy Cheikhul Khadim mi tax ñun ñëpp ñu jog ko foofu ba tax ñu mën a jóg fii dem ba ci soxna Jaara Buso. Kon nag loolu dafa doon loo xamante ni si kenn ku nekk war nga cee mën a jàngat sa jàngi bopp, nga xamante ni boo fa jógee bu dee soxna mën a am sax ay jikko yoo xamante ni si war nga koo mën a jël ci lañ la nettali ci soxna Jaara ni mu doon def ci këram. Bu ko defee yow bu fekkee sëykat nga, da ngaa nekk sa kër, nga am ci loo xamante ni si war nga ko mën a jël ngir mën koo jariñoo. Ma yaakaar naa màggal gi loolu la. Boo àggee la nga dégg ñu koy nettali, soxna Jaara nii la defoon Maam Mor Anta Sali, soxna Jaara nii la defoon, nii la defoon, ñi mu nekkaloon ci kër gi nii la def ak dongo yi. Yow nga ñibbi si daan ne ah man kat ñi nga xamante ni si ñoo nekk ci kër gi kon dinaa leen def ay dongo, jàpp leen comme ay dongo, nga xamante ni si gone yépp ngay maasale, loo man defal leen. Sa borom kër nga respecté ko, lépp lu mu la wax lu nekk nga nekk ca ni nga xamante ne si noonu la ko soxna Jaara defe woon. Yow it ñi nga xamante ñoom nga dëkkal ci koñ bi ak ñi nga dëkkal ci dëkk bi yépp it nga muñ nag lu baree baree bare bari, muñe ko coono soxna Jaara bi nga xamante ne si yow moo la taxoon a jóg ba dem. Coono ba nga xam ne daj na ko te yow doo ko daj ci àdduna. Àdduna mënoo fexe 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 ba daj asakay soxna Jaara la mu dajoon ca foofee noonu ak fi nga xam ne jot na fee jaar. Ndax tey jii rek képp koo xamante ne si waroon nañ laa jële ci réewi taax yii Di la yóbbu fongale mi. Bala ngaa départ rek da nga ko waaj. Da nga ci am ay bis te ñoo foofu mag est-ce que foofa boo amoon fii kër bu ñu amoon fii man sax boo amoon ab sëngal ma dëkk ci. Dara koy jaral. Waaw, kon nag boo xoolee xam ne coono ya ngay daje boo demee fongale mi mbaa nga dem ca Kédougou ca Sabadola da nga xamante ni si noonu la soree te metti yooyu ngay xalaat xalaate ko yow mi nga xam ne Yàlla dimbali na ba nga nekk ci réew taax. Li ngay def rek mooy muñ yenn sew-sewaan yi am ci kër gi ngir muñu ko soxna Jaara. Bu dee góor la it nga jéem a xool yow it nag ni nga xamee ne soxna Jaara muñoon na ko muñ gu metti googu ak ni mu def ba am kii nga xamante ni si mooy Cheikhul Khadim, yow it nga mën a jàngat ci loola, mën a yërëm ki nga xam ne moom nga nekkee. Kon loolu day doon loo xam ne lu am solo. Cheikh Ibrahima, xam naa waxtu wi jëm na ci xoj jëm jeex, waaye duñ jeexal ci dugguñ ci programme bi ndax ku ci mel ni sëñ Modou laal na programme bi ci bëccëg gi, parce que lii mu wax yëpp ci bëccëg gi la, mais buñ demee ba julli timis jëm kaw ñàkkut programme bi continuer. Naka la programme bi tëddee noonu ca bis boobu, Cheikh Ibrahima?
Waaw, sëñ Moustapha, bis bi de Yàlla dogal na ne buñ jullee ba ñëw, xam naa ne ki nga xam ne mooy def waxtaan wi, ndax diggante dañoo xalaat ne bu jëlee lim balaa mën a développé ci waxtaan wi dëgg-dëgg rek timis yi day daal di mat. Moo tax buñ jullee day daal di dellusiwaat. Bu dellusiwaatee àggale, bu Yàlla dogalee bu tënkee, bu jeexalee danañ jox kàddu yi sëriñ bi, sëriñ Gédé Bousso. Bu ko defee moom it mu yëkkati kàddu, yenn saa yi sax mu jox ki nga xam ne ni moo fa nekkal, moo ko fa nekkal, muy sëriñ Amath Bousso imam. Lu ci bari moom lay jox kàddoom. Bu daanelee sëriñ Cheikh Ahmadou Bousso daal di jël. Moom it wax ci liggéey bi, soññee ci, sant. Bu ko defee danañ lim limit kenn ci mbokk taalibe yi, dana lim ñi nga xam ne ñoo fa jot a teew ci délégation yi. Danga leen bind. Xam naa yooyu daal moo fay desaat. Bu ko defee bu loolu matee rek sëñ bi daal di ñaanal mbooloo mi.
Ndax ci jataay ba léeg-léeg autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi jëm ci wàllu politique wala ñoo xam ne nekkuñ ci du sëriñu diine wala dara, ndax dana am ñoo xam ne ni léeg-léeg danañ fa nemmeeku ñu teew ziar si delluwaat?
Waaw, am na ci. Am na ci ñoo xam ne danañ fa teew. Am na ci ñoo xam ne nii it wax dëgg Yàlla politique guñ, waaye ñoom it danañ fa teew.
Macha allah, macha allah, am na solo. Xam naa waxtu waa jëm ci jeex te suñu sañoon gën a yaatal li nga xamante ni si mooy liggéey bi. Su ko defee rek sëñ Modou, xam naa lan nga bëggoon a wax te laajuma la ko ci loo xamante ni si rek bëgg nga ko yaatal ci jëm ci Poroxaan ci bis boobu.
Waaw, moom de xanaa daa mel ni jàpp naa ni li ci ëppoon solo ci yëf yi moom mel na ni ñëw nañ ci. Ndax it wax dëgg Yàlla ni nga modéré jotaay bi lu am solo la, ndax dana dimbali sax ki nga xam ne mooy wax. Ndax fi ne léeg-léeg wax boo bëggee di waxal sa bopp rek dina am yu point yu bari yoo xam ne da nga ko fàtte, waaye ki lay laaj moo lay dimbali léeg-léeg ba point yu baree bari, même boo ba ci sa xel néewtoo nit bu la ko laajee nga fàttali ko. Loolu lu am solo la, seetlu naa ko ci waxtaan wi. Bu ko defee xam naa day mel ni daal yaakaar naa ni li ci ëppoon solo daal man jàpp naa ni xañ na wax nañ ko, rawatina muy lu jëm ci ngont mi ak it nañ bëgg programme bi mu demee nii. Xam naa ni daal li ñu ci ëppal solo te ñëwoon naa ci léegi mooy daal yar bi.
Surtout.
Yar bi daal ña fay ñëw daal ñu dimbali ñu ci loolu, donte sax ñëpp xam nañ ko, waaye ñu dimbali ñu ci rek coow leeg comme ay kilifa fay teew, ñu sàmmanteeg la nga xam ne mooy ab yar, toog toogaayu nu murit, góor ñi ak jigéen ñi bañ a jaxasoo. Ndax loolu it comme ni ko suñu Ibrahima waxee léegi, daanaka année yëpp noonu lañ ko defee. Loolu moom lu ñuy bàyyi xel la, bañ nañ ko sax du ñam seeg rek nag fi la ñuy toog, waaye dañ fay teg koo xamante ni mooy saytu loolu.
Macha Allah.
Nga xam ne doo sax sañ a jéggi jëm ca fa nga xamante ni fa la góor ña nekk. Bu ko defee bu ñu tollee ci waxtu séddale yi it, bu dee ñu aju ci jigéen ñi, jigéen moo leen di jox. Waaye nag bu dee ñu aju ci góor yi it tamit nag dañuy wut ay góor yu yaru te mën a jëflanteeg mbooloo mi. Ñoom ñooy nga xam doo jéggat, da ngay fexe ba sàpp yi day xaw a yaatu, nga xam ne da nga koy joxe joxe bu dal goo xam ne daal du yàqal ki nga xam ne mooy waxtaan.
Macha Allah.
Ndax loolu dañ koy faral teewlu ci jotaay yi, buñ commencé séddale xéwal yi rek day mel ni coow li daal bari. Loolu nag ñun dañ koy bàyyi xel bu baax a baax ci jotaay bi. Bu ko defee nga xam ne ñiy taxaw di surveiller xale yi, ñoom ñooy bàyyi xel loolu. Bu ko defee ñi ngi ñaan rek suñu Borom taala mu yóbbu ñu ci ak jàmm, te ñu xam ne rek li ci sëñ bi rek jublu mooy gën a dajale mbooloo mi, waaye nag gën a fexe ba lépp lu ab jullit mën a defal boppam mu ànd koog mbooloo day tax mu gën a barkeel, waaye day tax mu gën a am solo. Loolu rek moo tax mu am yéene dajale mboolem Mbokki Taalib yi nga xam ne ñoo tënku ci Masaalikul Jinaan, ànd koog nag mbooleem fédération yi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom xeymam teef, muy liggéeyal ki nga xam ne mooy Soxna Jaaratullaay. Kon ñu ngi leen ciy gën a tàllal loxo, di leen ci gën a yaatal seen xalaat ak seen am-am ak seen jëf lépp rek, ngir lu lépp rek di liggéey Soxna Jaara mi nga xam ne am na ak fay. Kon suñu borom Yàlla nañ ci yóbbu ak jàmm, te lépp luñ ca def it mu dëppoog ni ko suñ bëggee te Yàlla nangul ñu ko, incha Allah. Jërëjëf, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, am na solo. Cheikh Ibrahima, ana looy tàggoo ak it lan ngay soññewaat ci ngont mi ak teewaay bi nga xamante ni si moom lañ war a teewe Poroxaan?
Waaw, jërëjëf sëñ Moustapha. Kon xam naa ne dañuy yëkkati kàddu yi cant rek, di sant bu baax ci jotaay bi, comme ni ko sëñ Modou waxee rek. Wax dëgg Yàlla am na solo lool, te it teggi ne wu na daal, te da nga dimbale nit ci ki ngay waxal ci lu baree bari ba mu mën a développé ci bari. Loolu seetlu nañ ko ci jotaay bi. Waaw, kon liñ ci safar rek mooy gën a fàttali rek bis biñ jëm, ndax mën naa ne moo waral jotaay bii, ngir gën koo annoncé ba ñëpp jot ci, dégg ko, mën koo bàyyi xel. Waaw, muy ngont
jar na fàttaliwaat bis beeg waxtu weeg yëpp rek.
Waaw, bu ko defee comme niñ ko waxee woon rek ci jëlbeen gi, maanaam mu war a doon le 30 bii ñu jëm janvier, war a doon alxames bii ñu jëm. Ñu koy bàyyiloo xel mbokk taalibe yépp nag. Képp koo xam ne yaa ngi dégg suñ kàddu rek, jàppale ne mooy sa woote, di ci sàkku teewaayu ñëpp, comme niñ ko waxee sànq rek, ndax bis boobu dafa nekk bis bu rëy ci sëñ bi, ndax da ciy waajale lu baree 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 bari. Kon moo ngi koy fàttali ñëpp, rawatina nag taalibe yi, xarit yi, soppe yi ak wëllëre yëpp. Sëriñ baa ngi leen ciy woo. Kon bu ko defee dañuy wàcc foofu suñ kàddu rek, di la jaajëfal bu baax a baax a baax, di sant bu baax ci dalal gi ñu dalal, ak tamit lépp rek ngeen jàppandal ko, ndax it yéen it ñu war a sant, ñu war a sant ngeen, ndax liggéey bi dañ ko ànd ak yéen. Mën naa ne te bañ ko ànd ak yéen ba nëgëni mosuñoo gis ci loo xam ne ni lu ñu naqari la. Te it da ngeen naan ñu sax lépp lu mën a xew rek, bu leen ci xaar dara. Kon loolu day mel ni ubbil ngeen ñu seeni porte, ndax liggéey bi war na ngeen ñu ne carrément ñu ne yéen a ko bokk. Te day àndu leen ak ñun sax fii rek. Noonu ngeen di daggee seen yitte ànd ak ñun ba Poroxaan jën jëm. Ngeen fay def ay plateau yoo xam ne ni day am solo lool. Ba tax na da ngay dikkaat fii sax dégg nit naan la man de dafa mel ni Poroxaan laa fanaan biig, ndax rajo bi ma doon déglu. Loolu ñun dañ ñu koy wax lu baree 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 bari. Ba ci communiqué yi ñuy def, daanaka fu ne la nit di wootee, naan dégg naa communiqué ba yooyu, te lu lépp ci seen ak jàppandal la. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di ñaan rajo bi gën a jëm ca xeram.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Di ñaan suñu borom gën a fépp fu ñuy dégg rajo bu mag, ñu dégg leen fu ko raw.
Amiin.
Sant nañ leen bu baax a baax a baax, jërëm nañ leen, jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima, jërëjëf Serigne Modou. Mu am solo lool ci ñi nga xamante ni si rek ñoo fi teewaloon daayira Masalikul Jinaan, soppey Soxna Jaara Buso, nekk fii ci Mbàkke, fii ci Mbusoobe, ak Serigne Cheikh Ahmadou Bousso di kilifa ga. Su ko defee rek man li may wax mooy ci ngont li moom, ngont li ñi nga xam ne ñi ngi may dégg te fas yéene dem Poroxaan, même buñ bokk ci fédération bi, daayira yi, même bu fekkee ne sax ñëpp amuñu jot, na am ñu jóge ca daayira booba ñëw fekk si ngont li, déglu lii nga xamante ni si ne mooy yóbbalu Poroxaan bi. Man loolu dafa am solo lool ci man, parce que bariwul yu ma koy gis ñu koy def yóbbalu Poroxaan. Gars yi daal danañ dajale xaalis yi, danañ gaare bis bi, ñëpp yéeg dem. Suñu àggee nag sorxo sorxo commencé, kenn ku ci nekk da ngay daal di féetewoo na ngay def. Ñi comprendre doxale noonu, ñi comprendreul nu leen neex la ñuy doxee. Waaye nag ngontul mii di la 30 bii, yaakaar naa ne mbooleem koo xamee ne yaa ngi ci dëkk bi, war nga mën a teew ca dëkk ca bis ba, ci ca musóobe gi ci jumaa ja, fekkee même bu fekkee bokkoo joxe addee sax baax na fa, parce que lamb sas gafa def ko ci bis ba, ndax gàtt gàtt da nga fa naan ndox boo teewee. Waaye la nga xamante ni si daal moo cëpp solo mooy teew fa te déglu carrément li nga xamante ni si mooy yóbbal bi. Boo delluwaatee ci sa daayira, laata ngay départ ci oto bi, boo yéegee ci oto bi, nga fàttali leen la nga xam ne moom nga déggoon ci ngont li. Man daal maa ngi wax mbooleem koo xamante ni si yaa ngi ci dëkk bi te jege, wala nga nekk foo mën a nekk te mën a egsi ci bis bi, na nga egsi, même boo bokkul ci fédération bii Soxna Jaara bii, bokk ci beneen fédération, fexeel ba say jëwriñ teew ci bis boobu, déglu kàddu yi, parce que man ñëw naa fa ñëwaat fa, dégg naa kàddu yi. Ndax xam naa ne bu fekkee Poroxaan na ma daan def man Poroxaan mooy àgg dem ca teen ba, xalangu samay xalangu, takk fële, yéeg ci ngi gis nga def nii, yooyu laa daan kii. Mais ba ma dalee ñëw ba léegi, wax dëgg Yàlla man gis naa ci njariñ. Kon nag ginnaaw gis naa ci njariñ, dama bëgg ñëpp jariñu ci, ñëw ca yóbbal boobu nga xamante ni si mooy yóbbalu Poroxaan. Ma jóob caat mi noonu daan def, daan dem di xalangu rek chaque jour, bu demee ba heure bu ko neex mu daal delluwaat xalanguwaat. Boo waxee mu ne xalangu bi moom mooy bis bi, ndax loo gën a taq rek ci ngay gën a sete, loolu la wax.
Daa ne bàkkaar yi foofu lay seete extrait. Ma ne ko nag loolu moom bu ko defati. Kon nag noonu nga xamante ni si moom ngeen koy defee, Yàlla na leen ci Yàlla gën a jàppale, barke Cheikhul Khadim. Yàlla na Yàlla def ñu dem ak jàmm Poroxaan, dellusiwaat ak jàmm ci ni nga xamante ni noonu lañ ko bëggee, suñ borom yombal lépp ni nga xam ne noonu la ko sëñ bi bëggee ba indi ak yaatal ak yërmande. Yàlla na ko suñ borom tabaraka taala taxawu, barke Cheikhul Khadim. Waaye ñu nit nañ ci taxaw liñ ci mën ci suñuy poos, bàyyi bañ a bàyyi sëñ bi rek lu ñu wax ñu ne sëñ bi. Ndax gis nga murit gi dañoo yéeme ñëpp man, parce que sëñ Muntaxa mii ci mbënn mi bi mu génnee xaalis bu bari bii, ñu bari dañ koy yéem ba ñu bari joxe wuñ ci, dañ naan ah waaye sëñ bi kay lim joxe dana mat bu ëpp. Ñu toog ba mu yàgg affaire matul, sëñ bi jëlaat dolliwaat. Mais bu ñëpp defoon, ku nekk def, sëñ bi du dolli. Mais gars yi dañ naan sëñ bi joxe na rek, joxe na ñëpp. Fee nag bu ngeen bàyyee naan sëñ bi mi ngi def, defal na ñëpp, sama classe gi noonu la ñuy def. Kon na gars yi génn ci seen i koppar te ñëw jàppale sëñ bi, ndax sëñ bi lépp lu muy def na ngeen xam ne da koy def ngir taalibe yi, waaye taalibe bu ci def sa bopp nga defal. Kon nag nañ ci bàyyi xel lu mu gàtt gàtt, loo ci mën a barkeeloo ca paas ba, loo ci mën a barkeeloo ca liggéey ba, soo demut joxe la nga amoon yaakaar ne war nga ko mën a joxe, wala li sa poos nga joxe ko, joxe ko ab yóbbal. Loolu daal am na solo. Ñi ngi leen di sant di leen gërëm. Ñi nga xamante ne si it ñi ngi ñuy bàyyi xel, auditeur auditrice yu Baol Média, ñi jot a woote ak ñi nga xam bëggoon nañu woote te jàll ñu ñëpp rek, ñi ngi leen sant di leen gërëm, di leen wax ba beneen yoon ak yeneen émission incha allahu rabbi, barkeb Cheikhul Khadim.